Guddi na ci ñu bari, mais am na ñoo xam ne nelawuñu ndax jël xeex bi def ko muy seen yitte, waaye jël avenir u Sénégal xam ne moo nekk en jeu, ëllëgu réew mi nga xam ne ay màggat yu xubidaas ñoo ko téye ak ay ñu jubadi, système mafia bu garaaw di ko jokkalante, xañ ko ndaw ñi, te ndaw ñi ëpp ci réew mi duñu wax ba boole leen ci wax ci, duñu natt ba nattaalil leen, duñu teggi ba teggil ndaw ñi, duñu séddale ba sédd ndaw ñi, duñuy nappaaje ba boole ci ndaw ñi. Lépp lu nekk ci réew mi xañ nañ ko ndaw ñi, te ndaw ñi 100 boo jël, ndaw ñi ñoo jël 30 yi, waaye kenn du leen boole ki dara. Ndaw ñooñu nag ñoo fas yéene jóg taxaw xeex ak màggat yu xubidaas yi nekk ci bopp réew mi. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu dara, tappale ba xëy dee tàbbi safara. Ndaw ñi nag kenn du leen lor ci àdduna, tàbbal leen safara ëllëg. Dañuy taxaw lànk xeex ak yéen, fàq ay yet xeex ak yéen, ngeen rey leen wala ñu rey la. May wax ne dégg naa boobu ba léegi ku nekk di wax waxi tabaski, ku dem Touba naan waxi tabaski, ku dem Tiwaawan di wax waxi tabaski, kuñ teg ca télé ngay wax waxi tabaski. Gis nga, ñun taluñu ay tabaski, toppatoowuñu tabaski, dañoo am lu gën a nekk farata ci ñun tabaski. Bu fekkee ay jaayil ngeen, déggu leen feq, déggu leen diine, xamu leen luy alquran, l'islam bii ngeen nekk da ngeen ci pëyi pëyi, gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi, ay sëriñ ngeen di gëm ak ay marabu ak a noos ak rey ay xare yi seen yëfi tappale yooyu. Xamu leen luy faratay tabaski, lan mooy condition tabaski, xamu leen lu war a daje pour tabaski mën a am ak lu warta daje pour tabaski mën a ñàkk. Bu fekkee ay jaayil ngeen, ñun duñu ay jaayil. Daral bu ñu fu ubbi ci Ndakaar, ci Sénégal lañ koy taal. Xar yéen jaaykatu xar yi, ku fi génn sa xar laa duma yëpp dañ koy rey. Ay cocktail molotov la ñuy sànni ci daral yëpp. Daral du am ci Sénégal ren, kenn du fi tabaski soob Yàlla. Ñu ngi koy organiser, taxawal suñu ay équipe, génn suñu ay cocktail molotov. Yow Macky Sall, bu fekkee am nga police ak gendarmerie, nga teg ko ci daral bépp ci Sénégal. Fu muy ubbi daral, na nga fa teg police ak gendarmerie, nga garder ko. Soo ko deful, daral yëpp la ñuy taal. Duñ fi bàyyi benn daral ak benn xar yi, lépp la ñuy rey. Ren kenn du fi tabaski bu soob Yàlla. Ousmane Sonko du nekk këram ngeen barricade ko naan da ngeen tabaski. Ay doome ram ngeen ñu jàppee, daañu leen war na yéen yéenay doome xaraam yi nekk di complot, ay màggati xubidaas, ay sëriñ ñu tekkiwul dara, jànguñu, jonguñu dara, xamuñu ko, di complot ko askan wi, léppay jeex bu soobee Yàlla. Daañu leen war na ñu leen gën a wëyu fuuf doome xaraam yi ngeen doon. Ku fit ubbi daral naan da nga jaay xar, daañu nangam tànn sa lu bon yaag sa xar yeeg daral gi lépp. Doome xaraam yi ngeen doon. Da ngeen ñëw bëgg a takk ay buumu jaam, bëgg ñoo def ay jaam daa iman, nekk ci kaw nguur gi, ànd ak sëriñ si di nappaaje seeni jeeg, naan seeni whisky ak seeni champagne, sàcc suñuy alal, naan da ngeen tabaski, da ngeen di wàjj. Li ci kanam rawul yi bët. Yéen ñi may déglu, yéen ñëpp laay wax, ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, ci région yi, communes yi, Ndakaaru, fépp, daral bu ñu fi ubbi sànni leen ci ay cocktail molotov, taal ko mu tàkk, xar yaag borom daral yi na ñëpp dee. Réew mi duñu ko noot, jël ay nit, ay gor set wicc, jóg wër Sénégal, wax ak sénégalais yi ba askan wi yëpp ànd ak moom, ba ñëpp am ci yaakaar ci moom. Afrique ba Comore, ñëpp di wax waxi Ousmane Sonko, ñu bëgg koo sacrifier, di ko tëj ci ay kër, di dem Touba, di dikk, di nasaka nocci, di teg seen yu tappale, ànd ko ak ay xalif généraux ay yu kenn xamul. Ngeen foog ne dañ leen seetaan, dañuy reyante ak yéen. Amul xalif général ki amul président ci yem. Réew mi la ñuy taal ci seen kaw, yéen ñëpp ngeen xam ko, yéen a koy xam, yéen a nekk safara bi. Wallahi lazim, xamu leen ni ñu paree sax, ñu leen gën a dee 10,000 yoon. Dañoo sës pare reyante ak yéen, ngeen rey ñu wala ñu rey leen, mais li ngeen bëgg du ngeen ko am ci réew mi. Doomi xaraam yi ngeen doon. Kenn du fi tabaski, na leer nañ, kenn du fi tabaski laa wax. Kañ ngeen farataal tabaski? Yéen màggal moo gën a nekk farata ci yéen, màggal moo gën a nekk farata ci yéen.
Gàmm moo gën a nekk farata ci yéen tabaski. Tabaski mos a nekk farata ci yéen, màggal ngeen gën a fonk, gàmm ngeen gën a fonk. Siyaar général nekku leen ci diine, nekku leen ci lislaam, kenn du fi tabaski. Jàpp ay gor su set wicc, mësuñoo sàcc, mësuñoo fen, bëgg a tabax réew mi, bëgg a dagg mbuumu njaam gi, bëgg a fexe ba ndaw ñi am xëy, amum gont, dund dund gu diñ, njaam gi nekk ci réew mi dakk. Te njaam gi tubaab bee ko tàmbali woon dem bàyyi fekk ay sëriñ ki ay marabo ki ay politiciens yu tekkiwul dara, doomeraam yoo xam ne jànguñu jonguñu, bëgg continuer takk mbuumu njaam gi, di dund dund yu neex, tabax seeni taax yu kawe, seeni 4x4 ak nappaaje seeni jéeg yu xees pecc, naan seeni whisky ak seeni champagne, nekk si ànd seeni góor jigéen ñuy foowee askan wi. Yaakaar na dañ leen bàyyi ngeen di déroulé. Kenn du fi déroulé, xar yëpp lañuy rey. Ku fi génn sa xar Dakar ak fu mën doon ci réew mi naan da nga jaay xar, dañ ko cocktail molotov lañ fay sànni, sotti essence boole la ak daral gi yëpp, taal mu tàkk. Soobee Yàlla, buñ bëggee jàmm, di ngeen fexe ba réew mi dox ci justice, réew mi dox ci yoon, réew mi bàyyi kumba am ndey kumba amul ndey gi, fexe ba sàcc yeeg truand yi nekk ci biti dugg ci kaso bi, gor si nekk ci kaso yi génn. Loolu mooy tax ñi ñi am jàmm, mais tant que defu leen ko du ngeen am jàmm. Ay policier ki gendarme ki nervi lañ ci yemale, ñu leen ëpp doole fuuf, gën leen a wëjju fuuf, dàq leen a xeex fuuf, ëpp leen mbooloo. Dañuy xeex ak yéen gat sa gat sa, dóor leen ay cocktail molotov, ut suñu ay fetal taxaw jaamaarloo ak yéen. Fetal la ñuy jël jaamaarloo ak yéen ba benn nervi génn, nervi bu fi génn yor fetal, dañuy génn suñu ay fetal jaamaarloo ak ñoom. Doomee xaraam yi ngeen doon. Waaye ku wax waxi tabaski du fi am, ay waxi match ki ay concert dafa tax ñuy wax ay concert ki ay football bu mu fi amati, bu fi am nañ fa dóor ay cocktail molotov. Bu fekkee am nañu armée ak gendarmerie, nañ ko génne Sénégal gépp. Duñu fi mayeti kenn ku fi concert ki ay football ki ay tabaski ki ay yu kenn xamul. Réew mi tool taluñu lool, dañoo nekk ci xeex, dañuy xeex ba am ndam ba dëgg soog a taxaw. Mënuñoo nekk ci ay fen, nekk ci ay tappale, nekk ci ay naafeq naan dañuy jullee ki dañuy woore ki dañuy tabaski. Li lu ngeen tabaski, tabaski wu leen parce que Yàlla soxlawul seen dara, parce que ay naafeq ngeen, da ngeen di noos, nappaaje ngeen bëgg ak sëpp seppi. Kenn du fi sëpp seppi ak du dompat ak daggal ma ak daggal ma soosal mburu beeg salade bi. Du ngeen ko fi defee parce que mérité wu leen ko, du ngeen ay jullit. Lu tabaski? Tabaski dañ koy def ci temps jàmm. Tabaski yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, ci temps de paix la ko jàngale. Waaye ba yonent bi amagul jàmm musa tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu amagul jàmm daawul tabaski, talu ko sax. Ba ñu koy bundu xataal di ko génne Màkka, muy daw di làqatu ànd ak ay ñoom Jaafar, ànd ak ay ñoom Abubakrin Sadiq, booba tal na leneen lu dul ay tabaski. Nit gis nga gumba du tëbi teen. Comme doome xaraam yi seen àll wa mokkul, jàngu leen dara, ay truand ngeen, gëmu leen Yàlla, ay sëriñ ngeen yi gëm, ko ci dee tàbbi safara, xamu leen seen diina, déggu leen seen fiq. Tabaski day farata, farata la ci kaw nga nekk ci jàmm, ci kaw dëgg am, ci kaw justice am, ci kaw ñun suñu pas-pas yi li ñu gëm ñu koy dunde. Waaye réew moo xam ne ay naafeq, ku la ci gën a màggat gën laa truand, ku la ci gën a màggat dàq laa complot. Man ay xalif général ki ay sëriñ ak ay ñoo xam ne xamuñu fu jant bi fekk, amuñu baatin, amuñu zaahir, dara xamuñu ko. Ñu bëgg a toog suñu ko bopp yi di teg ay dil, di pousse ay pion muy dox, ñuy complot ak Macky Sall. Fii la ñuy fàq ay yet, damm seen loo si yéen ñëpp. Ñoo leen gën a wuyu foofu, gëmuñu leen, faalewuñu leen, Yàlla lañu gëm. Yàlla moo nañu ngeen ko ngeen tabaski ci kaw ñu nekk ci jàmm, ci kaw réew mi di dox ci dëgg, ci kaw fitna amu fi, mais réew mi fitna fi nekk, taluñu ay tabaski. Waaw, dem Màkk moo gën a nekk farata fuuf tabaski. Dem Màkk moo gën a farata ndax Yàlla tudd na ko ci alquran. Voilà, tabaski kenn tudd ko ci alquran. Ngeen bëgg ñoo fontoo di wax ay waxi tabaski, dem Touba naan oh sëñ bi dañoo tëj suñ télé bi te buñ ko kiyee duñu mën a tabaski. Moustapha Diop, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Toog ci télé yi, ndekete yow li ngay wax yëpp sa dépense moo la ñu rek, say jeeg, sa ñaareel bi nga takk bu yàggul moo tax nga bëgg ñaari xar bu tabaski ji. Doomee xaraam, ñun taluñu tabaski. Fekkee Touba nga yelwaani tabaski, dañu ne na sëñ Muntaxa jàppale ndax Macky dafa tëj sa télé bi. Yow nga war a jooy taxaw nekk ab soldat xeex ne Macky dafa maa teg injustice te nanguwuma ko. Ku lay jàppale na la jàppale ci génn ànd ak yow ñu xeex injustice, ngay yelwaan loo mën a tabaski. Yaa ñàkk jom.
Koo ci yaakaar ne patriote la rek, boo ko njattee mu yuuxu, dégg nga maam, ndax ñaari jéegam yi mu war a nappaaje ji ak ñaari xaram yi mu war a yóbbu ci kër yi. Da ngay rus, da ngay rus, da nga ne pare wuñu. Ay jàmbar Yàlla lañ soxla, ay góor Yàlla lañ soxla, ay nit ñu dëggu, nit ñoo xam ne bu ñu yëkkati seen kàddu, lépp lu ñuy wax dañu teg ci ne lii du dëgg, dañu xeex ci dëgg. Mais yow Walfadjri ngay nekk di wax ci lu dëgg ci yoon yi ba ñu nangu sa télévision tëj ko ci ay tooñ yiñ tooñ nit ñi lañ la tooño yow it ba tëj sa télé. Kon yow léegi victime nga, fekk fi ay victime yu baree bari ñu yéegi ci kaso yi, yow sa télé dong lañ tëj, kenn tëju la kaso. Yow Tafa Diop, Cheikh Niass, kenn tëju la kaso. Yéen ñëpp ngeen dem ba Touba, amu leen lu ngeen fay wax. Mu mel ne Touba moom moom Sénégal, mu mel ne kooku ngeen seeti moom moo xam Sénégal, te kooku nee na moom xamul li xew ci réew mi, te moo gën a informé Macky Sall, lu xew ci réew mi xam na ko. Ngeen dem fa mu yëkkati 5 millions jox leen. Waa ñi dee ci réew mi yëgu ko, xale yi ñu rey ci géej gi, sànni ci géej gi yëgu ko, du ci wax. Li Macky Sall nekkee ci réew mi yëgu ko, du ko wax. Kër Ousmane Sonko googu ñu tëj ko te tegul ci yoon, du ci wax. Li fi Adji Sarr def ci réew mi moom du ci wax. Dama leen laaj, da ngeen dee ànd ak ñoom tàbbi safara, wallahi azim, parce que ay tappale rek a fi nekk. Li ngeen gëm du Yàlla, du yonent bi, du diine. Li yonent bi jàngale ko, kenn jàngale ko, li ay fen la, ay tappale la. Man maa leen ko wax, sama wax démb mooy sama wax tey. Li ma leen doon wax yépp gis ngeen ko, teelu muus. Ay seytaane ñoo fi nekk, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Ku ki dee tàbbi safara, ngeen topp seen ginnaaw, yéen ñëpp da ngeen dugg safara, ndax Iblis dañuy liggéey. Ay doome xaram ngeen naan ay je suis de Pastef ak na les guides religieux. Xanaa guide religieux daf lay guider ci religion? Dañoo am xam-xam ba leen guider ci religion. Li ngeen nekk du diine en religion. Guide religieux, un guide religieux, c'est quelqu'un qui connaît la religion, quelqu'un kuy dox ci dëgg, quelqu'un koo xam ne dafay dégg religion. Yéen da ngeen a xam ne religion, guide religieux dañuy wax dégg ne ay jaayil ngeen, xamu leen tous. Guide religieux dañoo dégg ñi dañoo fer ijji topp leen fële, diwo ma jur, diwo ma jur, loolu mooy religion. Diwo ma jur, diwo ma jur, du ngeen ay nit. Kon guide religieux, yow mi koy wax jaayil nga, xamoo luy sa farata ak sa julli, xamoo luy sa farata. Moom mi nga topp xamul luy farataam. Macky Sall ngeen gëm, topp ko di yambar yambari, mu ñëw jox leen xaalis di leen fen loo, ngeen di fen guddi ak bëccëg, dara tappale rek, ku ci dee tàbbi safara. Guide religieux, xanaa guide bala ngay guider nit ci religieux da ngay mën a guider sa bopp. Ku ferul ijji mënoo tari fatiha bu leer, nga naan guide religieux. Nii ngeen def ba dee tàbbi seen bopp safara, lor seen bopp. Doomi xaraam, da ngeen waroon a jàngi. Guide religieux, guide religieux boo xam ne mosu leen koo gis mu téye ba xasida yi sax dañ ko jàngal, mbindum Sëriñ Tuubaa bi sax mënu koo jàng te xamul lu muy tekki. Kooku moo leen di guider, ngeen dem rek. Kooku fu mu leen jëmee? Fan la leen jëmee? Wax leen ma fu mu jàngee, lu mu jàng, lu mu xam. Wax leen ma lan la leen mas a jàngal ci fiqh, lan la leen mas a jàngal ci sharia, wax leen ma ko. Ay nit safara ngeen yéen ñëpp. Léegi nag day complot ak Macky Sall. Macky dem na fa na ko élection yi laa bëgg ñu saboté ko. Moo tax ma naan Touba bu fi kenn politique, nañ génn bureau de vote yi, bu kenn voté gi Touba. Oui, kenn du voté Touba, du la neex, parce que ba ñu defee élection législative yi, 22% la fa sa candidat Macky Sall am, 22%. Bulletin blanc yi am 80%, xaw ma 78% bulletin blanc yi, parce que nee nga bulletin blanc moo fay am ak bulletin au parti au pouvoir, ñoom rek ñoo fay am. Opposition bi amuñu droit am ay bulletin Touba. Lu tax? Pourquoi? Parce que Touba da ngeen ne bokku Sénégal. Bu Touba bokku Sénégal, nañ ko génne Sénégal, ngeen delloo ñu suñu ay passeport, delloo ñu suñu ay carte d'identité, bàyyi suñu budget, suñu xaalis bi ngeen di lekk, suñu alal ji ñu jël def ko ci Masaalikul Jinaan, suñu alal ji ñu jël alal askan wi def ko ci seen université yi, suñu alal ji ñu jël ak suñu policier ak gendarme yi nekk Touba. Nga jaaxle woon fan yële ba woo Moussa Fall ne ko dénk nañ la sécurité Touba. Tey nga ñëw woo Baye Fall ne ko dénkaat leen sécurité Touba. Il faut nga xam loo bëgg, nga delloo ñu suñu ay gendarme, delloo ñu suñu ay policier, préfet yi génn, ñëpp génn, ñu bàyyi leen Touba, ñu wër leen ndar kepp leen, Def ay frontière, ngeen delloo ñu suñu ay passeport ak suñu ay carte d'identité, te ngeen bàyyi suñu budget bi ngeen di lekk ak suñu alal yi. Bu fekkee li ngeen wote dëgg la ci yéen, da ngeen ci dem ba jeex, mais mun leen bu leen arrangé ngeen tibb ci li ñëpp bokk, bu leen arrangé wul ngeen nañu fii ñoo ko moom ak kër kër moomu leen dara. Touba amul benn titre foncier, yàgg naa ko wax, je défie quiconque, Touba n'a jamais eu un titre foncier. Ay tappale ngeen nekk te di ngeen taal Sénégal, ànd ak Macky Sall di complot, duñ ko nangu, dañuy xeex ak yéen, ngeen rey ñu wala ñu rey leen. Lii ay tappale la, yàgg naa ko wax. Taxaw naan dañuy génne ay bureau de vote. Vous vous rendez compte? Nous sommes dans une république. Li ngeen di xeex ci Macky Sall, mun leen a xeex Macky Sall ne ko Macky doo fi def troisième mandat parce que constitution bi, parce que Mountakha Mbacké jóg taxaw ne moom mooy tuxal ay élection, def lu ko neex. Mais li Mountakha def moo gën a garaaw li Macky Sall def. Macky moom nee na damay jalgati constitution bi, yéen taalibe Mountakha yëpp ngeen lànk, yéen ñëpp ngeen na Macky amul droit def troisième mandat. Lu tax fa ngeen ko teg? Ci constitution bi ngeen ko teg, article 27. Lan moo tax constitution bi ne dañuy dem élection? Yow mi dëkk Touba, nga nekk citoyen sénégalais, yor carte d'identité sénégalais, yor passeport sénégalais, yow lépp di sa sénégalais, ñu war a tànn, nga xam ne élection yi Mountakha Mbacké moomu ko, Macky Sall moomu ko, Mbaye Sy Mansour moomu ko, kooku Sénégal moo ko amel doomam bu ne 5 at yoon dañoo war a tànn ku jiite réew mi, ndax ki jiite réew mi kat moom la ñuy dénk suñu lépp pour mu tabaxal ñu suñu ëllëg ak suñu tey yi ñu mën a dund dund gu baax. Ñu war koo tànn, Mountakha ne kenn du ko tànn pour Touba. Fan la ko teg? Fan la ko teg? Fan la ko teg? Ngeen ne yéen du ngeen ko wax dëgg, yéen ñi ànd ak moom, ngeen da ngeen koy bàyyi mu wax lu ko neex, lu mu def rek noonu la. Mountakha doole ji ngeen ko jox, joxu leen ko sax yow sallallahu alayhi wasallam. Yow bi daan wax ñu ne ko li nga wax foo ko teg. Mountakha du wax mukk ba ngeen ne ko li nga wax foo ko teg. Lu mu wax ngeen ne est-ce que jël Mountakha teg ko place Yàlla. Yàlla rek moo am loolu, Yàlla mooy man, Yàlla rek moo man ne lii la, ñëpp topp ci. Ngeen jël Moustapha puus Yàlla teg ko fa Mountakha, lu mu wax ngeen ne noonu la, ba di leen lor, di leen xañ seen ay àq ak seen yelleef. Ngeen nekk ay nit, nekk ay sénégalais, am ay droit ci réew mi. Mountakha ne moom kott kott mooy toog fi mu toog di complot ak Macky Sall, di leen xañ yéen pour ngeen mën a voter. Mais su Macky Sall ñëwee Touba, ñu accueillir ko. Su bëggee meeting Touba, ñu accueillir ko. Am na permanence am APR biir Touba, ñuy ko di campagne ba ci biir kër Serigne Touba. Mountakha du ci yéey, du ci yàbbi. Bassirou Mbacké du ci yéey, du ci yàbbi. Ñuy tant di meeting di def muy neex, caga ji dugg, ñëpp dugg, ñu teg seen i whisky. Mountakha du ci yéey, du ci yàbbi. Waaye comme xam nañ ne mënuñoo gañe Touba, ndax Touba gépp ànduñoo ak Macky Sall, xam nañ ko ki Touba ñi ñu àndal, ñu xam ne mënuñoo gañe Macky, mënu faa am ndam ndax mësu ko faa am. Mountakha ànd ak Macky Sall léegi na yéen ñi nga xam ne yéenay xañ Macky Sall ndam li, dama leen di génne Touba, bu leen fi voté, ngeen dem voté ji ci àll ba. Fan la ko teg? Loolu sëñ Touba koo ko sant? Dama leen di laaj. État amu fi, état amu fi. Bu fi état amoon, day taxaw fëgg ci kaw taabal ji. Élection fépp lay am, ndax ñaari Sénégal amuñu fi. Sénégalais murit ak sénégalais tijaan amu fi, benn sénégalais moo fi am. Kii wote Tiwaawoon, di wote Yoof, di wote ca Daaka ga, mooy wote Touba. Ñoom ñëpp ay citoyen lañ ci réew mi avant ñuy nekk murit ak xaadir ak tijaan. Ay tappale moo nekk ci réew mi te dañ koy xeex. Seen naafeq gi ba kañ? Ay màggat yu am 90 ans, xamuñu fu àdduna bi toll. Yéen ñëpp, yéen ñi ko gëm, yéen a ngi ci àll bi taxawaalu, nekk Italie ko fu ne di moodu, lu ne ngeen dugg ci, lu ngeen am jox leen ko ñu lekk ko, demu leen dikku leen, di xeex pour réew mi baax. Moom mu toog fi mu toog, lépp di dox, tëdd léppam di dox, muy toog di jël ay décret naan dañuy fii la ñuy voté, mu mel ne réew mi moo ko moom. Kan moo ko fal? Man faluma ko. Pourquoi moom muy toog naan kii day voté, kii du voté? Waa Touba, yéen amu leen ay àq ak ay yelleef. Yéen ay nit ngeen wala ay bàyyi ma ngeen? Ba benn nit mooy toog di leen xalaatal, di def lu ko neex, di yëkkati ay bureau de vote, di leen indil fitna. Ngeen war a jóge Touba di dem ba Mbàkke, bureau de vote yi kenn du ko génne, biir Touba dañuy voté wala réew mi tàkk. Parce que seen complot yi ak Macky Sall day dakk, li ngeen nekk joo leen ci bàyyi. Parce que nag il faut ñu gàtt sa gàtt sa nag, il faut ñu rayante, parce que foofu lañ jëm. Wax yàgg naa leen ko wax, réew mi ku ci jàngiwul xeex da nga dee. Ki ci gën a jàmbaat mooy jàng leen xeex, jóg leen ngeen entraîné wu jàng ay xeex, parce que dañuy rayante, parce que lii mënta continuer. Tappale képp lañ fa nekk di tëju ci ay néeg, ñaari nit di tappale, di nasaka nocci, bu ñu xëyee di ku nekk di xuurali baat, ñuy complot nit ñi, dañuy rayante ak yéen, moomu leen ñu. Yow bu état indee xaalis nga jël encaissé, boo jógee na état dama jox ay passeport diplomatique. Mountakha Mbacké boobu passeport diplomatique bu Sénégal la yore. Bassirou Mbacké Abdou Khader ma nga ci Chine, Dubaï la nekk ba mu neex koy hôtelu 5 étoiles. Bu fa jógee dem Chine, passeport Sénégal lay voyager. Bu fa jógee wàcc Suisse, bu jógee Suisse wàcc France, Passeport Sénégal la yor. Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte parole Mountakha Mbacké bu yàggul la jóge France, passeport Sénégal la yore. Yow avantage yi nekk ci réew mi yëpp, njariñ yëpp ci Sénégal yi nga jël ko def ci sa poche. Waaw, bu Sénégal soxlaa ku ko war a jiite, ñu war koo tànn, nga ne yéen du ngeen voté. Saa su la arrangé nga def lu la neex, su dangee nga ne da wuy wàllu. Ana état du Sénégal, ana police, ana gendarmerie, ana xaalis Sénégal, jox leen ma passeport, ana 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 ana. Su la arrangé nga jël, su la arrangé nga sànni ci àll ba. Loolu mooy lii, mooy diine ji, lii la ñu yonent bi jàngal. Yàgg naa leen ko wax, ngeen di ma saaga ndey. Wax naa leen ba tàyyi ne leen lii du dëgg, li ngeen nekk ay tàppale la. Léegi nag Yàllaa ngi feeñal lépp. Macky Sall balaa dem ñëpp lay feeñal, ñoom ñëpp lay toroxal, parce que duñu dara. Macky da leen day wan Sénégal yi ne ñii ngeen gëm duñu tus. Man Macky Sall maa leen di manipuler, xaawi seen sutura ba ngeen gis ne ñoom ñii duñu nitu dara, amuñu baatin, amuñu zaahir, xamuñu àdduna, xamuñu yowmal qiyam. Macky loolu lay wan fi ñu toll nii. Yéen ñëpp yéen a ngi teg seen bët. Maa ngi dugg seen groupe bi dégg ñu ngi ma yónnee ay audio. Yéen taalibe yi nekk ci yoon wi, yéen a ngi ñaxtu ñaxtu gu méttee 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 goo xam ne am ngeen kersa yëgati ko, parce que da ngeen a dugg ci biir bi, dégg nga maam, daaju ci, xataraayu ci, dégg nga maam, cëppelu ci, sëlëmu ci, wan nit ñi da ngeen a am pas-pas, da ngeen koo gëm a gëm a gëm. Léegi nag yat bi di leen dal, ngeen am kersa nag yuuxu, mënu leen a yuuxu, mais ki suuf ngeen yuuxu seeni suufi mbàjj. Waaye ku wéet, ku wéet xàmmee Yàlla ak Iblis. Naa fekk rek nekk ci réew mi. Mais li may wax yéen a ma ko gën a xam fuuf, yéen waa Touba. Ñi ma ci woo tey mat na 200 personnes, ku nekk di ñaxtu ci suuf, mais mënu leen a wax ci kaw. Yàgg naa leen ko wax ne leen li ngeen nekk ak njaam la. Nit ko am 90 ans xamul fu penku bi féete, xamul fu sowu bi féete, ngeen bàyyee ko seen kàddu muy wax lu ko neex. Macky Sall di ko manipuler gauche droite, bu ñëwee dugg Touba tëjoog moom di ko manipuler, mu yàq réew mi ànd ak Macky Sall, ngeen bàyyi ko ci taxaw di xool. Da ngeen ni dee am lu ngeen ko lay ak Yàlla. Lii Serigne Touba santaane wu ko, bind ko, jàngale wu ko, lii ay tappale la. Ngeen ne kenn du ko wax, man dama koy wax man, parce que man ci Yàlla laa wéeru. Gëwuma Muntaxa Mbàkke, gëwuma Mbay Si Mansour, man Yàlla laa gëm ak yonent bi. Waaw, man loolu laa gëm, gëwuma benn nit. Dinaa warmaal nitu Yàlla nag, borom xam-xam ak bu ragal Yàlla, dinaa ko fonk, dinaa ko ragal. Waaye ay tappalekat ci turu diine, dama leen ni sama baaraam laa ji dugal seen biir bët yi. Mais Touba gépp ànd ñoog moom, moom sëñ Muntaxa moom di wax Touba ànd ñoog moom. Li lay xamal ne ànd ñoog moom mooy Macky dafay ñëw ne ko ñaanal ma Mbàkke, mu ne ko bàyyi naa la sëñ Touba. Élection yi ñëw, waa Touba génn bàcc Macky Sall bu baax, bulletin balaa ñu bàcc ko bu baax. Ànd ñoog yow ci wàllu politique, ànd ñoog yow nga xam ko. Yow mi ànd ak Macky Sall, waa Touba ne leen duñu leen voteel, du benn, du ñaar, du ñett. Nga am minorité biir Touba, yow Sëriñ Muntaxa ak Macky Sall. Loolu moo la metti xëy na. Macky Sall xam na ne mënut a gagné Touba, moo tax mu bëgg a yàq élection yi Touba. 300 000 électeurs moo am Touba. Boo ko génnee ci 2 millions électeurs dafa am poids. 300 000 électeurs moo am Touba. Élection yi mujj yi 22% la fa Macky Sall am. Benn boo ko yaakaar rek ak Moussa Mountakha ak Bass Abdou Khadre rek, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde, xam nu mu tudd, doomu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Abdou Mbacke Gaynde Fatma ak ñoom ñëpp ak Laat Kaak, ñoom la seen gàngoor gépp la ñuy état, ñoom ñëpp 22% lañ fa am. 22% mënuñu ko faa weesu. Xam nañ ne mënuñoo gagné Touba. Loolu échec la. Sëñ Mountakha, yow boo nekkoon ko am xel, li ngay def mooy toog ne man naka laa mën a nekkee ci réew mi, jiite yoonu murit, nekk xalif bi, Macky Sall di sama candidat, mu ñëw mu wax ma ko carrément, ma ne ko yow mënuma laa fay, sëñ Touba laa lay boole. Ba Macky Sall ba élection yi passé, mu ñëw toog ak yow, nga ne ko waaw, tey maa ngi soog a mën a wax ak yow, maa ngi soog a féex ndax dama laa mais lépp kenn mënu koo wax. Jiite mbooloo moo xam ne bokku leen gis-gis ci wàllu politique, boo jubloo fee ñu jublu fee, nga xam ko, nga dem ba xam ne mënu leen a wuññi, nga ne léegi da nga koy sabot, da nga koy yàq, parce que li Yàlla dogal ngeen ne du fi am. Waa Touba ñu ne ñoom Ousmane Sonko lañu bëgg, ngeen ne loolu du fi am, ngeen koy saboté, ngeen ne loolu mooy li leen sëñ Touba sant. Déedéet, sëñ Touba santu leen loolu. Sëñ Touba du naafeq, sëñ Touba ku ragal Yàlla la, sëñ Touba du tooñ, sëñ Touba du xool li nga xam ne moom la Yàlla nangu mu di ko mu ne day xeex ak Yàlla. Loolu yéen a ko sañ, mais sëñ Touba santu leen loolu. Dëkk bi gën a ndóol ci Sénégal, boo demee cantaan yi lekkuñu, amuleen ndox mu ngeen naan, amuleen dara, dëkk ba dara amu fa, commerce rek fa am, paquet yeeg lu jóge Dubaï.
Amul usine, amul école, amul xam-xam, amul dara. Ñu war ko tabax, war ko defar, ut ay njiit yu baax yu jub yu fi génne góor jigéen ci réew mi. Ngeen ànd ak Macky Sall mi nga xam ne mooy suuxat ngóor jigéen gi ci réew mi. Yow Serigne Mountakha, yéen ñëpp ngeen taxaw ne nañuy voté loi bi, Macky ne kenn du ko fi voté. Yéen ay am tey yéen, yow Serigne Mountakha, bu fekkoon ne woon Serigne Touba mi ñuy xam moom nga fi taxawal, yow waratoo wax ak Macky Sall, ndax Macky Sall ak ngóor jigéen lay suuxat ci biir réew mi. Ñëpp xam ko, làqatuwu ci. Ñaari yoon ñu dem ci assemblée bi pour voté loi boo xam ne day daan góor jigéen, Macky Sall na du ki dal. Macky Sall moom mooy lambar lambale ñëw nga tëjee ak moom ci biir néegu Touba, ngeen di nasaka nocci ci kaw lu ngeen di teg ci kaw askan wi, ngeen ne loolu diine la. Du diine, loolu du nekkul ci benn xasida Sëriñ Touba. Loolu bu Sëriñ Touba boo woote woon loolu du gis kenn. Bu ko nit ñu toppee leneen la moo tax, waaye du li ngeen nekk. Ku ko waxul man dinaa ko wax. Comme réew mi da ngeen a noggatu ñëpp, xoqatal ñëpp, di tëkkuwaate, di reyaate, parce que ay gangster ngeen. Ku wax ngeen tëkku ko, seen yooyu day jeex takk. Jamono bi du jamonoy tëkku, jamonoy xam-xam la, jamonoy wax dëgg. Ku nekk jóg di lambar lambari dem Touba di lu ngeen di jooy. Yéen ci ngeen ànd di ko fekk Touba di ko jiir seeni soxla, moom Macky Sall ànd ñooy nasaka nocc, ñoo bokki mbuus, amul lu ko ump ci réew mi, lépp la xam. Dafa am lu ko arrangé, lu ko arrangé wul, am lu muy liggéeyal Macky Sall ci suuf di ko nëbb ci kaw, c'est tout. Mais nag Yàlla leen ëpp doole, Yàlla moo leen ëpp doole. Waaw, moom ak Macky Sall yëpp Yàlla da leen dumuyu ne leen yéen lu ngeen nas man nocc ko, ndax man Yàlla maay ubbi jaam ñi, ndax jaam ñi yéen moomu leen leen, man maa moom jaam yi, ngeen sëlam leen bëgg leen a xëccoog man, waaye maay ubbi seen xol yi def ci ki ma sopp, ngeen nas nocc lu ngeen nas ma nocc ko. Yow Mountakha ak Mbacké ak Mbaye Sy Mansour, yéen ñëpp ñi ànd ak Macky Sall di complot askan wi, lu ngeen nas Yàlla nocc ko incha allahu rabbi. Waxoon naa leen ko ca njëlbéen ga, tey maa ngi leen koy waxaat, samay wax jalu muus la, du ngeen am ndam ci li ngeen nekke, ndax li Yàlla bëgg signé na ko ba noppi, wax na ne lii mooy am, da ngeen ciy ñaaw feeñ ci ñëpp, jéppi leen ci, ngeen tuuti ci lool, doye di ci lool, fañ leen tegoon ñu cëppeel leen, ndax ay nitu képp ngeen, da ngeen di complot. Te loolu mi ngi leer, léppay leer incha allahu rabbi. Da ngeen a mën a lem wa lem, mënu leen a lem loxo askan wi. Li Yàlla dogal, dogal na ko ba def ko ci xoli jaam yi, def na ko ci murid yi, def ko ci xaadar yi, def ko ci tijaan yi, def ko ci ate yi, def ko ci animiste yi, def ko ci doomi sénégalais yépp. Kenn ku nekk la nga gëm, Yàlla ubbi na sa xol def ci ki la ne, ki mu bëgg mu yor réew mi. Muntaxa Mbàkke mënu ci dara, Mbay Si Mansour mënu ci dara, di ku nekk keneen ak keneen mënuñu ci tus. Man maa koy wax ci kaw, ndax man Yàlla laa gëm, te bu Yàlla yéen ñi ñàkk gëm Yàlla la, yéen wóoluwu leen Yàlla, yéen gëmu leen Yàlla, gëmu leen ko, ay sëriñ ngeen gëm, lapp lappi bokkuma ci. Waaw, gis nga leen, boo tuddee seen yàlla yi ñu commencé, yow sa nangam daanu ndey, yow gis nga Iblis la ñu àndal, lu bon dong la ñu xam, lu bon dong. Gis nga doomi Iblis yi, doomi wengal ngam bi, doomi biir la yi ngeen doon, gis nga leen, lu bon dong seen gimiñ. Seen yàlla yi fu mu toll nii, su ma fi doon wax Yàlla wala yonent bi, kenn du yëngu ci ñoom, waaye seen yàlla yi bant yi, seen yàlla yi nga xam ne jànguñu, xamuñu dara, soo leen tuddee rek àdduna bu tukki na ci ñoom, dañ lay saaga ndey. Gis nga seen yàlla yi, seytaane moo leen jàpp, ay nitu seytaane lañu, ay nitu Iblis lañu, wallahi alazim. Yow nee nga kenn du fi politique, mais Touba ku fi politique, waa PDS ñoo fa am parti ak permanence, ak waa APR, Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo fa am ay permanence, ñoom ñoo fay politique di waxal ak ñoom, waxal ak ñoom. Yéen taalibe, yéen citoyen sénégalais yi may wax te ngeen ànd ak moom, yéen ñi may saaga, seen passeport yi ngeen yore ak carte d'identité delloo leen ko. Léegi ngeen xam ndax dëgg, léegi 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 mu leer. Tabe xaraam yi ngeen doon, da ngeen a xam luy état.
Billahi, yéen a ngi jël ay risques yoo xam ne bis bu ñu leen génnee ci Sénégal ba wër ndomba leen, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Da ngeen bëgg a noyyi muta leen, da ngeen dof daflu, parce que ay du ngeen ay nit. Nekk leen ay nit. Réew mi mënuñu koo xaaj, ku nekk naan sama pàcc, sama pàcc. Rebelle yi naan ay MFDC, waa Touba naan ay titre foncier. Seen wax dof yooyu ngeen di bàyyi. Réew mi dafa ndar kepp, amul ci benn centimètre carré buñ ciy jox kenn, du Touba, du MFDC, du kenn. Jaasi laa jël ak fetal xeex ak yéen. Réew mi dañu koy garder de façon intacte, dans son intégralité. Sénégal luñ ci yokk koy la ñuy wax, waaye luñ ci sepp di jox kenn du fi am. Ku ko fi nar a def, ma ut fetal xeex ak yow. Dégg ñuy fonto. Ku mës a gis lu mel nii, ñu bàyyi leen ngeen di ñoqali bés bu nekk, di ñoqali seen yëfu dof yi ngeen nekke. Nekku leen ci diine, nekku leen ci lenn, di fonto nit ñi. Ñu war a tabax réew mi ànd, ñu ay nit ñu ay màggati xubidaas yoo xam ne xamuñu fa réew mi toll. Yéen taalibe yi nekk ci àdduna bi, gis ngeen fa àdduna bi toll. Ay nit ñu jàngul, xamuñu dara, di leen fonto, di tëjoog Macky Sall ci ay néeg, di complot, di génn. Lu yaakaar nit ñi am liggéey ko ba mu yaakaar ba mu nar a sotti, ñu xëy yàq ko ci ay tappale. Ngeen ne dañuy taxaw di xool. Xanaa ñun gëmuñu Yàlla. Yow miy saaga ndey, loo may saaga ndey? Xam nga man dama am ndey, nga am ndey. Soo ma saaga, sa ndey nga saaga. Loo wax ci sama ndey rek, xool ko ci sa ndey. Boo muusoon tuuti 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 rek, dootoo saaga sama ndey. Boo respecté woon sa ndey, doo saaga sama ndey. Ndax man dama am ndey, nga am ndey. Boo saagaa sama ndey, sa ndey ji la jur nga saaga. Mënoo làq sa ndey di saaga ndeyu jàmbur, loolu kenn du ko def. Yeewu leen, ngeen nekk ay nit. Li may wax dina dagg seen xol yi, parce que yéen gëmu leen Yàlla. Ay nit ñii may waxal ngeen gëm, ñooy seen Yàlla, moo tax seen xol yi dagg. Mais man duma leen saaga ndey, parce que damaa am sama ndey, respecté sama ndey, du ma saaga seen ndey. Yéen ñi respecté wul seen ndey, yi ngeen xam ne ay ndeyu làppato ngeen am, yéen yéenay saaga ndeyu jàmbur yi. Waaye nit naka lay amee ndeyam, wekk ndeyam, respecté ndeyam? Nit di wax ki muy waxal, yow juru la, muumoo ko, du sa papa, du sa yaay, muy wax ci moom loo xam ne ba léegi waxu ko, loo xam ne lu mu dépassé la, saagawu ko ndey. Yow mi nga xam ne yow sa yoon newu ci, nga bàyyi sa ndey ak sa baay fële, ñëw di nekk ab làppato di saaga kii wax ak bàyyi jàmbur, yow sa yoon nekku ci nga, mais yow respecté woo sa ndey ak sa baay. Nekk leen ay nit. Ba ngeen juddoo ngeen nekk ay jaam. Jaam gi ngeen nekk, gis ngeen lii liñ naan buur aayul dag yaa aay. Gis ngeen leen, yéen ay buur ngeen yore ak i nitu seytaane. Léegi yéen gis nga yéenay saaga nangam taanu ndey sa nangam taanu ndey sa nangam taanu ndey. Man xawma loolu, man xawma loolu. Loolu yéen a ko xam. Seen sëriñ si loolu ngeen jàngal, saaga ndey ak xoqatalaate ak nappaaje ak toj ak saaga ndey ak violence. Seen sëriñ si, seen Yàlla yi ngeen topp, loolu leen jàngal. Amu leen benn xam-xam. Yéen ñi di wax, amu ci kenn ko xam farata jullee, farata njàpp, dara xamu leen. Fatiha bu leer mun leen koo tari, xamu leen fi far diine ji, xamu leen dara. Ay jaayil ngeen, boole ko nekk ay faqir, jaay rek faqir, maanaam amu leen xam-xam ba noppi nekk ñu ndóol, ñu tumurànke. Yéen a toog di saaga ndey parce que si ñi ngeen topp amuñu xam-xam, yóbbuwuñ leen ci Yàlla, defuñu ci yéen dara loolu ak ndof ak saaga ndey. Violence, menace, nit ñi di rawante ci xam-xam. Sëriñ Tuuba mi tax mi ndeyu mbili gi ca xam-xam la daan rawante nit ñi, daan gëstu, di bind, di taalif, di sakku xam-xam. Foofu la Sëriñ Tuuba doonee li mu doon. Waaye yéen ay làppata ngeen. Sëriñ Tuuba mi ngeen di wax sax xamu leen ko. Ci xam-xam la rawee nit ñi, ak ci tolérance, ak ci diisoo, ak ci saafonte borom xam-xam, di jël borom xam-xam di leen comparer. Foofu la Sëriñ Tuuba rëcce. Mais yéen ay làppata ngeen, amu leen xam-xam, saaga ndey ngeen jàng. Sëriñ Tuuba jàngalewul saaga ndey. Seen lii ngeen di wax du diine. Nit ñi di la wax lu leer loo xam ne li may wax ci sëñ Muntaxa, ci Mbay Si Mansour, keneen ak keneen, kenn mënu koo teggi, lu am la. Ñoom ñooy toog di wax, Macky Sall toog ñuy wax. Ba ñuy ubbi hôpital Touba bi, ba ñu koy ubbi, Macky Sall jógul taxaw na: "Ah, man nag mënumaa ñàkk bañ a politique, sama yaram day xasan, sëñ bi, il faut nga bàyyi ma wax." Boobu ana Muntaxa ngi toog ak ñoom ñëpp, Macky di politique. Lu tax woo ko ne ko fii kenn du fi politique? Lu tax woo ko?
Moom daal tere gi daal moom kujje gi rek ëpp. Moom daal boo yéegagu ci nguur gi moom amoo benn droit Touba, waaye boo xasee ba yor ci nguur gi, yor budget bi, koppar ak malet, moom kenn dootu la tere dara. Ba fi Ablaye Wade nekkee kenn terewu ko dara, ndax booba xaalis baa ngi dox. Mu wàcc faletuñ ko. Macky Sall falu léegi duñu ko tere dara. Ku ñu fi tere dara dangaa falagul. Ku fi falu lépp luñ la doon tere boo faloo ñu daganal ko. Loolu mooy seen diine. Subhanallah. Li may wax saagawuma, li may wax mooy li am. Ablaye Wade moo xewoon xewi na, parce que nekkatuñu nguur gi, nguur rek leen intéressé, parce que ñoom ci boppam li ñu yore du diine, nguur la. Tabax yu kawe, ay milliards lañ yor seen compte yi, te xëy ñu gontuñu, yor ay suuf fu ñu dagg-daggal leen, yor ay passeport diplomatique, tëdd ci hôtel 5 étoiles yi, xëy ñu gontuñu. Loolu du diine, loolu système buy dox la. Ñu ànd ko ñi yor ci alalu réew mi di ko lekk, wala taalibe yi ngeen liggéey yéen di ko dajale. Yéen taalibe yi nekk Europe, yéen a ngi bëgg a dee. Leen am joxe ci daay réew ñu dajale, def seen i poche di dund di noos, takk seen i jéeg yu xees pecc di noos. Su mag ñëwee ñu kompal ak moom, bëgg leen koo sëf. Léegi dañ leen a xañ a xañ a xañ ba bëgg leen a xañ seen àq, seen li nga xam ne mooy seen carte bi ngeen war a voté vote. Ngeen xam ne yéen ay sénégalais ngeen, kenn ci yéen sikki sàkkewul na sénégalais nga pire. Avant ngay nekk murit ki xaadir ki tijaan, ab sénégalais nga, yéen ñëpp xam ngeen ko. Sénégalais boobu lii tax mu nekk sénégalais mooy sénégalais bi day am carte d'identité, sénégalais bi day am carte électeur, ndax dafa am jamono bu ñu nekk dañoo war a tànn ki jiite réew mi, ndax réew mi ñëpp mënuñu ko yore. Il faut ñu tànn kenn si ñun ne ko yaa jiite réew mi, defal ñu lii ak lii ak lii ak lii. Yow nga nekk sénégalais, mu nekk rendez-vous boo xam ne kenn waru koo faussé, rendez-vous bu ama am solo la, ci 5 at yu ne lay am. Sénégalais bu nekk war a mën a taxaw ne man kat kii ma doy. Parce que jàmm jigéen wax ci réew mi, ku nekk naan jàmm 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 mënta am ci réew mi ci ay fen, te lii ay fen la. Fen ak tappale ak taf yëngal gii moo tax jàmm da am ci réew, dañuy reyante. Jàmm pour mu am, il faut que kenn ku ñu nekk ñu bàyyil ko àqam ak yelleefam, li nga xam ne Yàlla xañu ko ko, pourquoi nga bëgg ko xañ ci ay tappale? Lii ngeen di def moo tax xale yi di fipp di taal fépp, fépp yi tàkk. Après yéenay jóg naan waaw xale yi dañoo am fitna, xale yi kër te xale yi mënuñoo mat 80% population bi. Téeméer boo jël 80 yi ñi ngi am lu yées 40 at ak juróom. Ngeen bëgg leen a xañ seen dund, bëgg leen a xañ seenum réew, bëgg leen a xañ seen adduna, bëgg leen a xañ seen yawmal qiyaam ci ay màggat yoo xam ne xamuñu fu jant bi fenke, ànd ak Macky Sall di complot. Bu xale yi jógee nag fipp taal réew mi, ngeen taxaw naan jàmm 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 jàmm, mais bu mag ñiy complot di fen di nasa ko nocci, kenn du wax. Toog fi nga toog di décréter di wax lu la neex, Macky di décréter fee, Muntaxa di décréter fee, Macky naan lii mooy am, Muntaxa lii ma am. Kon réew mi Macky Sall ak Muntaxa ñoo ko moom. Wax leen ma, bu fekkee Sénégal Macky Sall ak Muntaxa ñoo moom Sénégal, mais ngeen wax ma ko, ngeen wax ma ko, indil ma ay firnde yoon ñoo ko moom. Su ngeen ma yeyee na ma Macky Sall ak Muntaxa ñoo moom réew mi, preuve yaa ngi nii, ma xam man nu may def, man ma xam ne man réew mi awma ci wàll, bokkuma ci, ma xam ma xool neneen nu may def, mais lii man duma ko nangu. Lii may wax dafa dépassé ay question Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko taxul may wax. Lii may wax waxuma ko pour Ousmane Sonko, toppatoo ma Ousmane Sonko. Man li may xeex moo raw Ousmane Sonko. Man li may xeex mooy réew moo xam ne yow mi may déglu, yow sénégalais bi, sa àq ak sa yelleef dañ la koy jox. Mountakha Mbacké mënu la koo xañ, Ousmane Sonko mënu la koo xañ, Macky Sall mënu la koo xañ, mbindeef ci kaw suuf mënu la koo xañ, parce que loolu moo la booleeg Sénégal. Man loolu laay xeex, man loolu moo mag Ousmane Sonko. Xeexuma pour ay Ousmane Sonko, li may wax moo gën a fort Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li mu bëgg yëpp mooy falu. Man li may xeex moo gën a kawe ay falu, ndax Ousmane Sonko même bu falu woon tam day folliku bis, day xëy folliku. Kon li may xeex man du fi jóg, mooy ay àq ak yelleef bépp doomu sénégalais. Waxuma murit ki xaadir rek tijaan, doomu sénégalais laa wax, ak fu mu mënti doon àqam ak yelleefam ñu di ko sàmmal. Man loolu laay xeex. Su may wax ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko moo tax may wax, mais yéen da ngeen a dof wala lan? Ousmane Sonko mooy kan? Man ba may toog fii di kër kër, man du ma làppatoo. Man Sénégal laay xeexal. Li may xeex moo mag Ousmane Sonko. Ba ma koy xeex xawma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi ngi ci ma di ko xeex, ëllëg dina fal bu ko Yàlla dogalee ma di ko xeex, mu jóge fi ma continuer di ko xeex. Xeex la boo xam ne du am ab mukk. Mooy yow mi may saaga ndey, say àq ak say yelleef laa bëgg ñu sàmmal la ko ba mat sëkk, ba boo nee waaw waaw la, boo nee déet déet la, kenn bañ laa noggatu. Du sëriñ, du politicien, parce que ñoom ñaar ñëpp ay noggatukat lañ. Nga war a moom sa bopp.
Mënoo jóg na da ngay voté, dëkk ci ab dëkk, am fa kër, yor fa njaboot, ñu war a tànn ci ku ñu ku jiite réew mi, nga war a jóg yow sol sa dàll ak sa njaboot ngeen dem voté ji, kenn taxaw ci dëkk ba nekk dëkk bi kenn du fi voté, tegu ko fenn. Dëkk réew mi am ay loi, moom muy jalgati yoon. Macky Sall jalgati constitution bi ci troisième mandat, Mountakha Mbacké jalgati yoon. Ngeen ne yéen Macky Sall da ngeen ko yàq lu ne, mais Mountakha bu ko kenn tudd. Ay naafeq ngeen. Li Macky Sall def la Mountakha def. Macky def ne élection dama koy pousse, Ousmane Sonko du bokk, diw du bokk, Khalifa Sall du bokk, Karim Wade du bokk, yéen ñëpp ngeen jóg di xeex réew mi tàkk. Waaw, Mountakha nekk Touba kenn du fa voté, ngeen ne nemm mel na du yéen yéen a doon xeex. Yéen ban Yàlla ngeen gëm, ban diina ngeen gëm, yéen ci ban islam ngeen nekk? Xanaa dëgg du benn dëgg? Mais wax leen ma, tontu leen ma. Li ngeen bañal Macky Sall, pourquoi ngeen bëgg koo nangul Mountakha Mbacké? Tontu leen ma. Ñoom ñaar ñëpp dañuy jalgati yoon. Li Macky Sall def du dëgg, li Mountakha def tëggul ci yoon du dëgg. Mountakha Mbacké dafa war a respecter mbindeef Yàlla yi, moomul nit ñi, yorul ay jaam, ay nawla la yor, ay nit ñoo xam ne jaamu Yàlla lañ, Yàlla moo leen sàkk bàyyi leen ñu nekk ay sénégalais, ñu am ay àq, am ay wareef, am ay droit ci réew mi. Bokk na ci droit yi mooy bu élection jotee ñu tànn ku leen neex ci seen teyu bakkan. Yow nga bëgg leen koo xañ ci leen ay fitna. Dañuy génn bureau de vote Touba, kenn du fi génn benn bureau de vote Touba ci boppam la ñuy voté su élection jotee, incha allah rabbi. Li man maa leen ko wax, wala réew mi tàkk. Fekk Touba nag dañoo am ñoom seen président de la république, am seen constitution bu bees, am seen territoire, am seen armée, seen police, am seen i budget. Dana leer, parce que yenn yi dafa ëpp. Yenn yi dafa ëpp, te lii raam ci ñag bi la jëm. Kenn ku ne yaa ngi naa fekk ne kenn amul fitu wax ko. Sénégal day takk bis, parce que bu Touba jógee na sama wàll, waa Tivaouane jóge na, ñuy dañuy dagg, waa Yoff, ku nekk dagg sa territoire, ñu xaaj Sénégal def ko ay pàcc-pàcc, ku nekk yor sa, mu nekk ay réew yu bari, ñu reyante. Foofu lañ jëm, parce que Mountakha Mbacké loolu la bëgg. Touba la titre foncier mooy lan? Titre foncier ku ko amul, ku nekk am nga titre foncier ci réew mi, ne ku nekk jël sa titre foncier def ko am réew. Bàyyi leen seen tappale yi. Touba dafa am titre foncier, ku amul titre foncier, kan moo amul titre foncier ci réew mi laa wax? Seen tappale yi mooy lan? Seen wax dof yi, man xam jàngu leen. Titre foncier mooy lan? Titre foncier bu Touba dafa gën sama titre foncier bi ma am man. Titre foncier, titre foncier la. Bu Sëriñ Mountakha ma ne toog Touba di def lu ko neex, an élection du fa am, ma toog sama kër ne kenn du fi voté, wala sama quartier wala sama titre foncier kenn du fa voté, parce que titre foncier, titre foncier képp la. Bu nee Touba état la, ma déclaré sama titre foncier sama kër, ma def ko état, ñu xool ba xam fu muy mujj, ñu reyante, ku man sama lam nga rey, après nga toog. Li ngeen bëgg mooy tas Sénégal, taal ko ngeen bëgg ci ay pas-pas ak ay yu kenn xamul. Nañ ci dem. Yéen yéen a yor état, ngeen yéen a yor diine ji, yéen a am xam-xam. Mountakha Mbacké nee na borom xam-xam la, xaafisul Quran la, nee na moom kàng fóode la, nee na moom fuqaaw la, nee na moom moo maîtrise, moo peeg diine ji, moo ko peeg ba yor ay taalibeem yi dul jeex. Macky Sall moo yor état, yor budget, ñoom ñaar ñëpp ñuy ànd booba ba léegi di laabisoo, mënuñoo fexe ba am majorité ci réew mi. Léegi li ñuy def moo jaay doole. Yow boo amee sa xam-xamu baatin ak zahir, ànd ak Macky Sall bu yor alalu réew mi ak lépp, yéen ñaar ñëpp seen doole yëpp ngeen boole ko nas ko guddi ak bëccëg, mënu leen a muusa ko ba jaat ba Yàlla ubbi xolu jaami dugal leen ci ngeen mën a am li ngeen bëgg ci ñoom. Saa su ngeen demee élection Touba googu Mountakha dëkk faak waa Touba, Touba ñoom ñooy njëkk a weddi Mountakha ne ko yow ànd ñoo li nga bëgg ci Macky Sall duñu ko def. Defuñu ko, du benn du ñaar du ñett. Élection day ñëw biir Touba, waa Touba ba mag 2012 ba léegi Macky Sall mënut a gañe Touba. Xëy na loolu moo leen metti, mais loolu la Yàlla dogal. Waa Touba la leen naqare ci Macky Sall ba duñu ko jox seen carte, ñoom ñoo ko xam. Loolu na ko Sëriñ Mountakha Mbacké respecté. Sëriñ Mountakha ñi nga jiite da nga leen a jiite rek, mais daf la leen nawle, respecté leen, jox leen seen gëdd, ndax Sëriñ Touba utul ay jaama. Ba muy woote soxlawul ay jaam, soxlawul ay ñoo xam ne dañu koy bësal ay tànkam ko di ko bayal ay tool. Loolu taxul, loolu wóotewu ko, ndax loolu du diine. Li ngeen bëgg a teg jaamu Sëriñ Touba yi nag, jaamu Yàlla yi sax laay wax, ndax Sëriñ Touba moomu leen, Yàlla leen moom. Li ngeen leen bëgg a teg ak tooñ gu tar la, ak ñàkk a wekk jaamu Yàlla yi, bëgg Sëriñ Touba ndax bëgg àgg ci Yàlla, ngeen bëgg leen a takk ay saret, ay wëtiir di leen dawal, nekk na nangu ci kaw ak seenu njaboot, du dem du dikk. Loolu du fi am.
Du jàll, ça ne passera pas. Mënuñu, Yàlla mënuñoo def 17 millions de Sénégalais, kenn amul fitu taxaw wax li may wax. Kenn ci Sénégal sañul def li may def. Lu tax? Xam naa nga bañ koo wax ci kaw, nga ne kii li muy wax dëgg ba noppi. Boo nee du dëgg nag, indi liy dëgg teg ci ko taabal bi. Bu fekkante ne li may wax amul, ngeen na ma amul te wax ma li am. Li may wax bu dul dëgg, ngeen wax ma luy dëgg. Waaw, bu fekkee dëgg la, la moo tax kenn ñemewu ko wax? Ragalu leen Yàlla lu toll ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke ngeen gën a ragal Yàlla. Ngeen foog ne da ngeen ñam àjjana Yàlla ji ci nii ngeen dëkke nii, jël Yàlla teg ko sànni ko ca àll ba, jël ay nit gëm leen plus que ni ngeen war a gëmee Yàlla, wóolu Yàlla, di wax di ko waxal dëggam gi. Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax, ñu di ko gàgganti naan ko lu tax nga wax lii. Saxaabatul kiraam yi di wax, xulafaa rashidina yi di wax, ulamaa yi di wax, saabixiina yi di wax, taabiina yi di wax, fuqahaa yi di wax, ñëpp di wax, ñu di leen gàgganti ak di weranteeg ñoom. Muntaxa Mbàkke mi taxaw di wax, ngeen ne lu mu wax gonga la, daf leen a gën. Fan la jàngee? Dafa xam lu ñooñu xamul. Yàlla da ko yónni ci jaam yi ba yéen ñi ko ànd ak moom du wax mukk ba ngeen gàggante ko wala ngeen ne ko du ni. Teg ko palaasu Yàlla. Yàlla képp mooy wax, kenn du ko weranteeg moom, moom dong moo am loolu. Ngeen jël mayu Yàlla boobu jox ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke, lu mu wax ngeen ne noonu la, bu juumee sax ngeen ànd ak moom ci loolu. Li ngeen nekk du dëgg. Cër bi ngeen ko jox, Yàlla képp moo ko am. Yàlla képp mooy ki nga xam ne lu mu def noonu la, kenn du ko werante. Yàlla képp moo am boobu cër. Yow sallallahu alayhi wasallam sax amul boobu cër. Daan wax ñu koy weddi wala di weranteeg moom ba mu leer, ñuy soog a jël wala ñu sànni fële. Yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni ci jaam yi, Yàlla mayu ko lu mu wax muy noonu, lu mu xam muy noonu, lu mu def muy noonu. Da daan juum moom yoon sallallahu alayhi wasallam, Yàlla di ko joyante, di ko jubbanti. Yéen Muntaxa Mbàkke sax ñu leen koo jubbanti, ngeen jël ko teg ko ci kaw place Yàlla, teg ko ci kaw place yonent bi. Du ngeen ay nit. Iblis ngeen di liggéey, lii du diine. Fanatique, fanatique, fanatique ba dugg. Loolu nag affaire iblis la, affaire seytaane la, parce que l'islam bi amul fanatisme, l'islam bi xam-xam la. Moo tax Yàlla ne iqra la moom la njëkk a wax yonent dama jàngi. Affaire xam-xam la, affaire jàng, du affaire toppaat, du affaire làppato, parce que bu ko duggee rek musiba am. Lii lay jur, jaay lii lay jur, dee tàbbi safara. Man nag duma ci bokk, man duma tàbbi safara, te képp ku may déglu doo tàbbi safara. Ku ma nangoo déglu da nga ànd ak man ci xam-xam, ànd ak man ci dëgg, ànd ak man ci amu fit, ànd ak man ci wéeru ci Yàlla. Macky Sall ak Ousmane Sonko, Mountakha, Mbaye Sy Mansour ci yam. Ku ki nekkul ci dëgg nga am fit lu toll ne ak wóolu Yàlla gu toll ne xam ne lii bokkul ak li Yàlla digle, lii bokkul ak li Sëriñ Touba fàttali nit ñi, lii bokkul ak li Seydil Hadji Malick fàttali nit ñi, parce que Sëriñ Touba jàngalu fi kenn, Seydil Hadji Malick jàngaluñu kenn, mag ñi jàngaluñu kenn. Yàlla moo ñu jàngal jaarale ko ci yoon sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo ñu jàngal ndax Yàllaa ko jàngal ne ko jàngalal nit ñi. Sëriñ Touba dafa fàttali, Seydil Hadji Malick fàttali, keneen ku fi ñëw da ngay fàttali. Kenn jàngalu fi kenn, Yàlla moo ñu jàngal jaarale ko ci yoon sallallahu alayhi wasallam. Kon ñooñu ñooy reyukaay yi. Li may wax bu dul dëgg, li may wax man naa am ma juum, mais man sama dëgg la. Yéen mën naa bañ a nekk seen dëgg, man sama dëgg laay wax. Yéen bu ngeen amee seen dëgg ngeen def na man génne taxaw wax ne yéen lii mooy seen dëgg, ñu xool ñaari dëgg yi ba xam man moo ci dëgg. Mais saaga ndey, saaga ndey, saaga ndey, man saaga ndey xawma ko. Ba ngeen di jàngi saaga ndey boobu maa ngi jàngi xam-xam. Ba ngeen di xëy seen bàyyi jur leen, sànni leen, jox leen ay sëriñ, ngeen di bayal toole ke lakk kii di jàngi saaga ndey, di rëbbi ay mbëtt ki du ngeen lekk tilim. Booba man maa ngi uti xam-xam. Moo tax man li ngeen xam xawma ko, man xawma saaga ndey, man ci dëgg donc booba maa ngi uti ak njub, dut xam-xam, fexe ba mën a yor sama dund gi, sama ñaq. Yaakaaruma benn sëriñ, gëwuma benn sëriñ, Yàlla laa gëm ak yow sallallahu alayhi wasallam. Mais nag respecté naa borom xam-xam, respecté naa, bëgg naa nitu Yàlla, ku dëggu, ku ragal Yàlla, ku sell, dama lay def sama xol. Ndax Yàlla moo ma sant na ma borom xam-xam yi, ñi ragal Yàlla ñi, ñi jaamu Yàlla ñi, ñu sell ñi, Yàlla moo ma sant man ma bëgg leen, ma fonk leen. Waxuma gëm leen de, dama leen di fonk, bëgg leen, nabbe leen, teg leen ci kaw. Waaye nag du ma leen gëm, ndax Yàlla laa gëm. Benn pas-pas moo am te Yàlla lañ koy jox. Man benn pas oo may oomu fukki pas-pas, benn pas-pas laa am sama diggante sama borom la, gëwuma keneen, Yàlla dong laa gëm.
Au sens bi ngeen waxee gëm, bëgg nag mën naa nekk almahabba. Mën nga gis nit Yàlla nga bëgg ko, mën nga gis nit Yàlla nga fonk ko, mën nga gis nit Yàlla nga defal ko teraanga ndax nit Yàlla gi mu doon. Waaye nag pas-pas Yàlla dong lañ koy defal. Ku mos a gis lu mel ni réew mi day tàkk. Li fi xew yëpp jànguñu ci dara ñooma, nit ñaa ngi dee, jànguñu ci dara. Li fi nekk, li fi dee ci ay ndaw, déggoo ba léegi benn xalif général yi ci yàbbi. Réew mi ngeen na ay régulateurs sociaux, anañu? Anañu? Macky moo rey ba mu neex ko mu taal otom guddi dem fekki Muntaxa Mbàkke, ñu tëju ci ab néeg ñoom ñaar, wax lu leen neex, génn taxaw, taalibe yi ngeen génn, waaw sëñ bi ma wax lii, sëñ bi wax lii, kenn ku nekk di wax li ngeen di wax, mun leen koo layal, ndax bu ngeen bëggoon wax ji leer, sëñ Muntaxa day def na sëñ Abdoulaye daan def, toog na asalaamaaleykum, adduna bi yëpp dégg, wala mu def na Alaaji Abdou daan def, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, qaala Allahu wa qaala rasul, indi aya alquran teg, doo ko dégg mukk mu sama maam Seydi, sama baay Seydi Hadj Malick nee lii ma déedéet, la Yàlla wax la indi ak yoon teg. Sénégal gépp dégg, fu waaye nekk teg takk rajo bi dégg li Alaaji Abdou di wax, wala li sëñ Munta, wala li sëñ Abdoulaye di wax. Léegi dañuy tëju ci ay néeg ñoom ñaar, bu ñu génnee teg seen, bu ñu paree nag bàyyi nañu ci, bëgg ñoo gëm lu ñu kenn xamul quoi. Mais bu ngeen bëggee mu leer da ngeen wax. Tey am nañu internet, léegi la waxukaay yi gën a bari. Alaaji Abdou ba mu fi nekk, sëñ Abdoulaye booba rajo fi nekk ak télé, léegi internet am na, Facebook, YouTube, léegi lépp am. Sëñ Muntaxa mi su bëggoon li muy wax leer, su fekkee mook askan wi ñoo ànd, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko tax a jóg, li muy def ak Macky Sall da koy wax mu leer. Jërul ay jettalikat. Gis ngeen sànq, gis ngeen bi muy wax waxi Touba, da koy wax mu leer. Lan moo tax booy wax ak Macky Sall tëju, te booy wax ak waa Touba di ko wax ci biti ñëpp dégg, mais bu Macky Sall ñëwee nga tëju, loolu mooy lan? Macky dafa gën a foo taalibe Sëriñ Touba yi. Macky Sall mii, est-ce que dafa ëpp daraja taalibe Sëriñ Touba yi? Lan la Macky Sall defal Yàlla lu jar nga tëj ak moom ci ab néeg di mun muni loo xam ne mënoo ko wax ci biti? Bu ñu paree ku nekk am ci sa xalaat, bu ci kenn koo xam ne am na ci xalaat boo xam ne jubluwul benn taalibe, taalibe bi saaga ko ndey, te taalibe bi moom xamul ne Sëriñ Muntaxa moo ko tooñ, ndax bu bëggoon moom taalibe bi lu leer, Muntaxa day wax wax ju leer nañ ñëpp dégg, nga xam ne du am fukki wax, benn wax lay doon. Ndax boo nekkee njiit jiite, da ngay wax ca kaw di bëral sa kàddu ñëpp dégg. Yow sallallahu alayhi wasallam daawul tëju di wax, da daan toog ci ëtt di wax. Lu tax? Parce que dafa nekk pédagogue, dañ ko yónni pour que mu xamal nit ñi. Nit nag bu ñu la yónnee nga jiite ak njaboot, doo mun muni ci ay néeg di tëju di complot, loolu kenn du ko def. Da ngay wax ca kaw ñëpp dégg, ñu mën a jottali mu àgg ci askan wi. Kooku mooy njiit. Waaye kuy mun muni tëju ak buur, buur boo xam ne ba mu daan seet Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na man du ma làqoog buur, du ma tëjoog buur, soxlawuma daray buur, bëgguma buur, bu ma buur jege. Yow nga ne tey yaa fi Sëriñ Tuubaa di tëju ak buur, di wax loo xam ne bu ñu génnee ku nekk naan lii la wax, waxul lee, lee la wax, nga ne pat toog jàpp sa njàpp. Mais boo amee loolu ñor ci dëkk bi, da ngay taxaw wax ci kaw ñëpp dégg, ngeen ne kenn du ko wax. Da ngeen yeewu par force, billahi di ngeen nekk ay nit par force, parce que àdduna moo leen yee, te Yàlla du nit. Lii lépp nag c'est pas négatif de, lu ama am solo la. Yàlla moo ñu woon boppam, ndax Yàlla borom xel lay waxal. Yéen ñëpp taalibe murid yeeg xaadir yeeg tijaan yéen ñëpp, Yàllaa ngi leen di wan, Yàllaa ngi leen di gindi, Yàllaa ngi naan leen tuub leen, dellu si leen ci man. Gis nga, maa ngi leen di wan benn par benn, taal naa lamp yi, lëndëm gi ngeen nekkoon lépp, lépp a ngi leer. Kii yee kii, kii fait quoi. Yàlla ngi leen di wax kan mooy def, kan mooy def, kenn ku nekk li nga nekk mun ci tappale yëpp, Yàllaa ngi wan lépp. Ñi ci am chance mooy ñi am seenum xel, xam ne Yàlla mooy wax ak ñoom, ñu dégg Yàlla, dellu ci Yàlla, xam ne lii lépp ay tappale la. Parce que nit du nax boppam, naafi ab jullit du naafeq, jullit du naafeq. Mbokk yi, nañu waxante dëgg. Au-delà de saaga yeeg yëpp, ñu delloo si xel yi ci njekk ak teraanga, déglonte. Mbokk yi, xel mu rafet, xel mu teey, waxuma la sax am xam-xam, mën ngaa bañ a am xam-xam, mais war ngaa mën a am xel mu rafet. Boo amul xam-xam sax, am xel mu rafet, xel mu teey mu rafet. Mbokk yi, buñ jëlee ay xel mu rafet dong, mbokk yi, teg ko ci kaw table, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi, ëppalewu ma leen ci, ëppalewu ma, dañ koo bokk, kenn ëppalewu ci sa morom. Buñ jëlee suñu xel mu teey mu rafet teg ko ci kaw table yi, mbokk, waxante, xoolante ci bët ci bët, waxante dëgg, xel mu kepp, xel mu rafet dong dafa nanguwul lii. Mbokk yi, réew moo xam ne yow nee nga am nga fi njaboot, Macky Sall jiite réew mi, Sëriñ Muntaxa am fi njaboot, Sëriñ Mbay Si Mansour am fi njaboot, ku nekk am fi njaboot, réew mi tàkk, nit ñi reyante, xale yi dee, ñu leen di dóor ay balu fetal ak ay nervi, ñëpp di gis, adduna bi yëpp di ci wax, ba Corée ñëpp di ci wax. Sëriñ Muntaxa mi ngi ci biir réew mi ne pat toog jàpp njaboot. Sëriñ Mahi Niass génn réew mi ne maa ngi dem jubóole ji ay nit yu nekk Soudan, ñëw ñu koy teertu ci auto aéroport bi, ñëpp tàcc, dafa dem jubóole ji ay waa bitim réew. Waaye yow sa réew ngi tàkk, yow doo ci yee, doo ci yàppi. Mbokk yi, xel mu rafet nanguwul loolu.
Turquie am tremblement de terre, nga yónnee fa 50 xawma ñaata millions. Yow Mountakha Mbacké, réew mi nit ñaa ngi dee. Xel mu rafet nanguwul lool. Macky Sall nekk di tooñ askan wi, tooñ taalibe murit yi, tooñ taalibe tijaan yi, tooñ ñëpp. Yéen ñi topp seen sëriñ si, yéen la Macky Sall tooñ. Xanaa xamoo ñiy xeex Macky Sall ay taalibe rek? Yéen ñiy xeex Macky Sall ànd leen ñoom. Yéen ñi Macky Sall yi rey, taalibe Mountakha ngeen ki Mbaye Sy Mansour ki Maay Ñas, mais ñoom ñi ngi ne patt toog fi ñu toog. Bala nga leen a dégg ñu wax, nga dëggu Tiwaawan taal ko. Bu Tiwaawan tàkkee, Mbaye Sy Mansour génn wax. Bu Touba tàkkee, Mountakha Mbacké génn wax. Bu Canaba tàkkee, xaw ma fële Kaolack fañ fa mu ne, bu tàkkee, maa ngi soog a jóg. Kenn ku ci nekk fi nga toog, tànk tàkkul na Sénégal gépp lakk, sa yoon newu ci, waaye fi nga toog moom bu mu tàkk. Ngeen ne ñii ngeen yaakaar ëllëg yawmal qiyaam ngeen am ngërëm ci kanam Yàlla, ànd ak ñoom dugg àjjana. Fu ngeen jaar xanaa ngeen parax ndollu. Wax leen ma rek, xel mu rafet dong laay wax. Jël leen seen xel yi ngeen xalaat ne ñii ndegam seen àdduna bi lañ mënta lijjanti. Macky Sall mi leen di boom di rey guddi ak bëccëg, kenn amul sikki sàkk na mooy rey. Moo jënd ay fetal 45 milliards, jënd ay recruter ay policiers, def ci ay nervi, jox leen ay fetal, ñu génn ci mbedd mi ànd ak policiers yi di rey. Yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Yàlla di niit lépp leer bëccëgu ndara kàmm, Sénégal gépp ngeen teg ci seen bët, amul layam lay bi. Macky Sall moom moo toog démb ci guddi mu ne mes dem tëjoog Serigne Mountakha Mbacké ca Touba, ñu nas la ñu nas, mu dellu si waat Ndakaaru. Ngeen ne Mountakha Mbacké xamul li xew ci réew mi. Ngeen xel mu rafet dong laay wax ak yéen, xel mu rafet képp. Ngeen téye seen saaga yi te ngeen dawal seen xel tuuti, gëm Yàlla. Yéen ñi may woo Touba tey, plus de 200 personnes, ñun ñëpp woo ngeen ma Touba. Sa wax jàllu muus la, la nga waxoon yëpp gis nañ ko, yàgg nañoo xuloo ak yow, yàgg nañoo saaga, yàgg nañu ne waaye baal ñu àq. Yéen nga may déglu, dama ne woon duma ci wax. Yay nga ñu, yay nga ñu. Ma leen mais ba ma koy wax yay leen taxul, waxuma lenn pour yay leen, waxuma lenn lu may yëkkati ëllëg di ko bàkkoo. Awma jotu di yay kenn ak di bàkkoo, awma lu may tiitaroo. Li Yàlla wax laay wax ak liy dëgg ak li nga xam ne mooy yëkkati dignité humaine. Dama nekk ci mission, am lu ma xam, am lu ma war a def, gëm Yàlla war koo wax. Su ngeen ko déggee baax na, bu ngeen ko déggul sama gaan wàcc na. Utuma lu may ndamoo, utuma lu may yaa ko waxoon nag, xamoon nga ko, waxoon nga ko. Yéen ñi ma woo ñëpp, kenn ku ci nekk yéen a ngi may déglu, mais man toppatoo ma loolu. Voilà. Mais nag gis nga lii di raam ci réew mi nii, kenn mënu ci dara. Ñoom nag dañoo tiit, ma xamal leen ko nag, dañoo tiit de. Diisoo bi ñuy diisoo, tëj beeg, dugg beeg, génn beeg, lii ak yëpp du sotti, wallahi al azim du sotti. Lii nar a xew ci réew mi, Yàlla tudd na ko ba noppi, kenn mënu ci dara, day am ala kulli am, day am. Daañu voté Touba, daañu voté biir Touba la ñuy voté. Man maa leen wax loolu. Mënuñoo tuxal ay vote di ko yóbbu ay Mbàkke, mënta ne. Fu ñu koy teg? Fan lañ koy teg? Bu fekkente ne Mountakha Mbacké mën naa tere waa Touba ñu voté biir Touba, voté ji Mbàkke, Mountakha Mbacké mën naa falaat Macky Sall bu ko neexee, mu ne Macky Sall defal troisième mandat. Yéen ñi may déglu, bu ngeen nangoo Mountakha Mbacké ne ci Touba kenn du fa voté, na ngeen nangu bu ëllëgee Mountakha Mbacké taxaw na Macky Sall am nga droit def troisième mandat. Soo waa nu ngay def? Ñaar yëpp benn tegu ci yoon. Troisième mandat Macky Sall yoon da koy tere. Tuxal ay vote Mountakha Mbacké bu ko defee dafa jalgati suñu code électoral. Code électoral bi moo mayul Mountakha Mbacké, mayu ko Macky Sall, mayu ma ko man mi, mayu la ko yow ngay décider di dogal ci loo xam ne teguwul ci yoon. Réew mi ci ay charte lay dox, réew mi tegul doxul ci bëgg-bëggu nit mel ni mbindeef. Loolu bis bu amee réew mi tàkk, ndax bu Mountakha mënee taxaw di dogal, Mbaye Sy Mansour day xëy di dogal, Thierno Madani ji xëy di dogal, Thierno Bachir xëy di dogal, Doudou mi ci Yoff xëy di dogal, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ma ca Médina Gounass, ku nekk xëy di dogal, kenn ku nekk réew mi ñu pàcc pàccee ko. Loolu ngeen bëgg, bismillah, nañ ci dem, nañ ci dem, nañ ci dem, xool ba xam lu muy jur. Loolu ngeen bëgg, bëggu leen jàmm, da ngeen a bëgg Sénégal tas, nañ ci dem. Da ngeen a bëgg réew mi tas ci ay parparloo, murit laa, sëñ bi lu mu wax noonu la, si jàll laa, xalif bi lu mu wax noonu la, nee na loolu ngeen bëgg, nañ ci dem. Gat sa gat sa ngeen bëgg, bisimilah, bëggu leen jàmm. Lii may wax mooy jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi mooy benn charte, benn yoon wu ñëpp tënku.
Mountakha ak Mbaye Sy Mansour ak Macky Sall ak man ak Ousmane Sonko, ñëpp tëggu ci benn yoon bi, moo tax réew mi am jàmm. Waaye réew moo xam ne kumba am day kumba amul daal, réew moo xam ne Macky Sall lu ko neex mu def, Mountakha Mbacké lu ko neex mu def, Mbaye Sy Mansour lu ko neex mu def, Thierno Bachir lu ko neex mu def, Cheikh Ahmed Tidiane Ba lu ko neex mu def, lu neex Akhenaton mu def, lu neex Ousmane Sonko mu def, lu neex ku la neex def. Mais nañ ci dem xool leen ba xam lu muy jur. Bëggu leen jàmm yéen. Ayca ayca, ngeen ne kenn du ko wax. Ah kay, dama ci waslu àq man sama baat ci kaw. Man Yàlla du ñëw ëllëg tiim jaam yëpp da leen lii ba mu xewee kan moo ci wax, ñëpp sëgg ay loos, du ma ko def. Damay yëkkat sama loxo naka ba mu xewee wax naa ci, loo ci wax ma répété ko. Lii ma wax moom gën a xam. Lii may wax yëpp mi ngi ci ordinateur bi. Yàlla bisu penc day taxaw ba lii xewee Mountakha bëgg a def lii ak Macky Sall, kan yéen kan moo ci wax? Yéen ñëpp ngeen sëgg ay doq, bouton bi lay bës, Akhenaton ay wax, moom képp moo yëkkati kàddoom. Amu ci benn kersa, amu ci lu may liggéey, parce que damaa jàpp ne lii may def, wallahi azim, bu Serigne Touba ñëwoon loolu lay def. Damaa jàpp ne lii may def bu Yàlla ñëwoon man lay àndal. Amu ci sikki sàkk, damaa gëm na man li may def, mag ñu baax ñi ngeen wax te nekk barsàq bu ñu ñëwaatoon tey man la ñuy àndal ci lii, parce que lii fi nekk lu dëgg du yoon. Parce que Serigne Touba ñemewu ko woon def, Seydi Hadji Malick ñemewu ko woon def, amul kenn ci mag ñi ko mas a def lii. Mag ñi amoon nañu Serigne Touba respecté woon nañ ñi ko topp. Serigne Touba dafa jàppoon ñi ko topp, jàppewu leen woon comme ay jaam di décider ci seen kaw loo xam ne déet. Serigne Touba da daan diisoo, Serigne Touba day jox nit àqam, Serigne Touba dafa respecté doomu aadama, Serigne Touba dafa respecté dignité humaine, Serigne Touba dafa fonk doomu aadama. Waaw, yor ay nit jàpp leen comme ay xar, toog fi la toog di def lu la neex, di toj ay commerce, dugg marché Ocass toj, fekk ay kër nga dajji, te yow toj rek nga mën, doo tabax mukk, toj rek, toj rek, ak tiital ak xoqatal ak bàyyi faale ak ay dóor, fitna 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 fitna. Loolu mooy seen islam. Al islam du fitna, al islam mooy la paix, mooy jàmm, mooy tabax, mooy nas, mooy bëgg, mooy mbokk, mooy waxante dëgg. Loolu mooy l'islam. Mais islam boo xam ne fitna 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 di ngeen nekk du diine, du diine. Da ngeen di ànd ak nit ñi di leen forcer seen bopp ci kaw xoqatal. Da ngay may topp par force, da nga may bëgg par force, da nga may jox addiya par force, li ma dogal ci dëkk bi da nga koy def par force, wala ma toj sa kër, wala ma duma la, wala ma boole ak ay Baay Faal. Loolu dictature la. Hitler loolu la fi nekk woon, moo tax ñu xeex ko. Ça c'est du nazisme et du fascisme, nekkatul diine. Ndax Yàlla moo ko wax, la ikraha fi diine la Yàlla wax. Waaw, qul yaa kaafiruun laa a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin. Yàlla ci boppam forcé wul jaamam yi. Yéen ngeen bëgg a toog fii naan da ngay gëm par force, li ma wax ngay def par force, boo ko defee ma toj sa kër ba kër kër. Ci ban diine ngeen nekk? Lakum diinukum waliya diin la Yàlla wax. Te moom ñëpp su ko neexoon forcé ñëpp. Jàngu leen, xamu leen dara, di fonto nit ñi, di saaga ndey nit ñi. Arrêté. La ikraha fi diini la wax, tekki lakum diinukum waliya diin. Dem leen ngeen jàngi. Yàlla ci boppam nga xam ne moo ñu moom, moom Muntaxa ki Sëriñ Tuubaa ki Alaaji Maalik ak ñëpp, Yàlla leen moom ak yow sallallahu alayhi wasallam ñëpp. Nee na man borom bi, man su ma neexoon forcé leen, mais forcé wu ma leen. Kum neex def, kum neex bañ a def, maa ngi leen di xaar bisu penc. Pourquoi Muntaxa ba du ñu forcé? Pourquoi Macky Sall du ñu forcé? Pourquoi ku nekk du ñu forcé? Pourquoi? Dama leen di laaj, tontu leen ma. C'est du nazisme et du fascisme. Je le dis haut et fort. C'est du nazisme et du fascisme. Et on va combattre le nazisme et le fascisme comme on l'a combattu du temps de Hitler et du temps de Mussolini. C'est quoi ce bordel? Faut arrêter quand même. Maa la ko wax, diina ji amul benn contrainte. Yàlla nee na amul lenn lu ma leen teg loo xam ne nattuma ko ba gis ne man ngeen ko. Lépp loo xam ne dama leen koy sant gis na mu sedd, dama leen koy wàññil. Bu fekkente ne mënu leen ko dékku, ma teggil leen ko. Yàlla ci boppam dafa am yërmande ci ñun. Lu mu ñuy def loo tamit day fekk ñu mën ko, bu ñu ko mënul daf ñu koy teggil. Moo tax man leen tabaski du farat. Jamono bi ñu nekk jamonoy xeex la, du jamono tabaski. Moo tax ma ne nañu taal daral yi, xar yi, na lépp tàkk lakk, taluñu tabaski. Tabaski yow sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ci jamono boo xam ne dañu nekk ci jàmm. Yonent bi ba muy xeex de ak xadar ak jihaad ak fexe ba diine gi taxaw, talu luy tabaski. Ba mu demee ba pare lay soog a tabaski. Moom day ba am jot, ba xam ne am na doole léegi, ba taxawal li mu taxawal, ba am état islamique am, ba commencé nag nekk chef d'état, xam ne léegi kenn mënatu ko attaqué, am na doole, ci lay soog a waxi tabaski. Waaye yonent bi ba muy xeex ak ñu di ko daw, ñu di ko dóor muy dàqe ko, bañ koy yonent bi naka la tabaski? Yonent bi dañ ko dàq mu génn Màkka, dafa néew doole. Waa Màkkaa ko taxaw yor ay fetal. Nii ñu Macky Sall def tey, Macky Sall nii mu ñu def, boole ñoo ay nervi ñu yor ay fetal di rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko yéefar def Màkka, dañ ko ay fetal lañ ko ay jaasi dàq ko ba mu daw génn Màkka dem Médine. Booba ku ko newoon yonent bi da nga dem aji Màkka, ku ko newoon da ngay aji Màkka, mbéj la lay def, mbéj.
Ndax yonent bi booba gumba li ñu naan gumba tal na leneen lu tëbi teen. Booba yonent moom mi ngi ne siiw am fu mu teg ndoddam lii ak ñi mu àndal, xamul fu muy fanaan, ndax amul doole, dafa néew doole, ndax dañ ko ay buur yu soxor, ay nit ñu bon ñoo ko doon bund xataal. Comme ni ngi tey di ñu Macky Sall di ñu bund xataale. Ñun taluñu ay tabaski, liñ tal mooy xeex ak Macky Sall mu wàcc réew mi, jàmm dellu su dëgg dellu su ñuy soog a dellu ci nga xam ne mooy suñu yi nga xam ne mënut a ñàkk suñu jaamu Yàlla, dem tabaski, dem Màkka, yooyu yëpp dañ koy aj parce que du farata ci jamono bi ñu toll. Mais comme jàngu leen, xamu leen, déggu leen feq, xamu leen, parce que ñi ngeen topp gëmuñu, xamuñu Yàlla, duñu leen jàngal, amu ci kenn ku leen jàng. Ñi ngeen gëm ba tax ngeen di ma saaga, maa leen li ma leen di jariñ ci seen wàllu feq, ñoom duñu leen ko jariñ, dégguñu feq, jànguñu sax faf. Li may wax kenn du ko dindi. Kenn du ko dindi. Man nga ma saaga ndey nag ba sa xol sedd, waaye du tax mukk nga am dëgg ci li may wax. Li may wax lu factuel la, lu concret la, lu kenn dul dindi. Léegi nag yaay tànn ndax yow ci diine nga nekk wala iblis ngay jaamu. Li may wax bu fekkee damaa génn ci diine ji ma bokk yow, islam bi, waroo maa saaga, waroo maa contre. Bu fekkee ci di islam bi Serigne Touba nekkoon ci nga nekk, li may wax bu Serigne Touba ñëwoon du ko dindi. Li may wax ne bu Serigne Touba dellusi woon fekk may wax du ko dindi, da koy dëggal mais du ko dindi. Kon lu tax nga may saaga? Kon yow li nga nekk leneen la, bokkul ak li Serigne Touba nekkoon. Li nga nekk bokkul ak li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Li nga nekk bokkul ci li nga xam ne xulafaa rashidin ci la. Li nga nekk bokkul ci li surafa yu nekkoon. Li nga nekk bokkul ci ulama yi li ñu nekkoon, ci saalihiina yeeg taabiina yeeg fuqahaa yeeg ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne Yàlla moo leen taggal boppam ci alquran, yëkkati leen ndax gërëm leen, sant leen ci liggéey buñ ko liggéey ci yoonu lislaam. Ñooñee la ñu nekkoon, lañ doon wax moom laay wax ni tey. Li may wax ku ko weddi nga ne ma lii ngay wax bokkul ak li yoon sala doon, ku ko wedd ak li Serigne Touba ñëw leen. Bu fekkee li may wax bokkul ak li Serigne Touba doon jàngale, ngeen wax ma ko. Kon lu tax ngeen di saaga? Li ngeen nekk wóorut, ku ci dee tàbbi safara. Lu leer laa leen wax, Iblis moo leen dugg. Tuub leen dellu ci Yàlla. Tuub leen dellu ci Yàlla. Dëgg mooy dëgg, fukki dëgg amul, benn dëgg moo am. Ni benn jant amee noonu la benn dëgg amee. Fukki jant amul, fukki dëgg amul. Waaw, lu leer laa leen di wax. Mën ngeen a saaga nag, mën ngeen a xataraayu, mën ngeen a naan posen dee, mën ngeen a def lu leen neex. Mënu leen a muus ak maccaat ba indi ñaari dëgg ci kaw suuf. Mënta ne, benn dëgg moo am. Dëgg boobu nag nekkul fenn fudul ci alquran ji ma gëm. Man li ma leen di wax fa laa ko jëlee, ci alquran laa ko jëlee teg. Ku may weddi nga na nga weddi alquran, ku may weddi nga weddi alquran. Boo ko mënee assumer baax na. Am na nag ñuy weddi alquran, ñi ànd ak iblis, ànd ak seytaane wala tàbbi safara, ñoom dañuy weddi, dañ lay saaga ndey. Kon nañu delloo si ci suñu bopp ci Yàlla, delloo si xel yi, sàkku ji xam-xam, bëgg réew mi, àndandoo, bañ a xool naan murit laag, xaadar laag, tijaan laag, salafis laag, yooyu yëpp ay caaxaan la. Gis nga li wóor te wóor dëgg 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 ci Yàlla mooy nekk ab julit. Te sax loolu jafe na, waaye góorgóorlu ba nekk ab julit moo gën a nekk ndam ëllëg ci kanam borom bi di góorgóorlu naan ab murit laag, ab xaadar laag, ab tijaan laag, ab salafis laag, ab yi kenn xamul. Gis nga yooyu Yàlla xamul ci dara. Yàlla li mu xam mooy al muslim képp la xam, muy julit ku gëm way gëm. Waxul ku gëm Serigne Touba ak Alaaji Malik ak Cheikh Tidiane Chérif ak ay, waxul, Yàlla xamul yooyu de. Bu ëllëgee Cheikh Tidiane Chérif day taxaw, Serigne Touba taxaw, Alaaji Malik taxaw, man ñi ma taxaw, yow nga taxaw, ñun ñëpp ay mbindeefu Yàlla lañ. Yàlla toll na loo xam ne dara réyul ci moom. Yéen la Serigne Touba ak Alaaji Malik rëy ci yéen. Yàlla dara réyul ci moom, dara dijjul ci moom. Ay mbindeef la sàkk te rangale leen di ci atte kenn ku ci nekk benn par benn. Loolu du man maa ko wax, Serigne Touba wax na ko, Alaaji Malik wax na ko. Jaamu ji leen Yàlla, ndax bu ëllëgee Yàlla ni may àttale leen di atte, sama jaamu Yàlla gi sama bopp laa koy jaamul. Moom Serigne Touba jaamu lu ma kenn Yàlla, ndax jaamu Yàlla kenn du ko defal kenn. Àjjana kenn du fa dugal kenn, kenn ku nekk sa jëf moo la fa dugal. Su matul Yàlla yërëm la, boo amee chance dugal la fa. Waaye Yàlla du jël jëfi Serigne Touba di ko jox Muntaxa Mbàkke. Yàlla du jëf sama jëfi baay man di ma ko jox man, Yàlla du ko def. Yàlla du jël jëfu kenn yiw di ko jox kenn. Xanaa nga tooñ ko. Su ma la tooñee nag te baaluwuma la ak boo léegi bu Yàlla di peese Boo manqué lee mën naa tibb ki samay jëf man samay yiw jox la ko, ndax tooñ ji ma la tooñ day fayal. Waaye Yàlla bu loolu amul, Yàlla du tooñ kenn. Ay tappale li nga nekk dëgg. Li ma wax nag, ku ànd ak Iblis man laa naqari, man nga maa yéene rey ma, man nga maa bëgg rey, boo amoon balu fatal dóor ma ko bu la neexee, waaye wallahi man nga maa rey, waaye mënoo Muusa ka ma jaat ba du nekk dëgg. Man ngaa saaga, man ngaa rey, man nga maa tëkku, waaye boo ko defee def loo xam ne du ne guléet. Yoon sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla yónnee, moom lañ njëkk a tëkku, moom lañ njëkk a bëgg a rey, moom lañ njëkk a fitnaal. Kon mag su ngeen may fitnaal léegi di ma tëkku, lu may wàññi? Lan la may wàññi yéen ñii di ma tëkku? Ñi doon tëkku yonent bi ñoo leen gënoon a danse, gën leen a féroce, ëppal leen ay moyens, nekk ay boromi alal, nekk ay nit ñi wedd Yàlla, am ay moyens, yor ay fasu naari góor yoo xam ne bu ñu ñaxalee àdduna bi yëngu, yor ay jaas yu ñaw, topp yonent bi ne dañ koy faagaagal ndax lim fi indi ñoom duñ ko mën a dégg. Na yonent bi sonnee woon te ba mu naan qaala Allahu qaala rasulu, tey jii noonu laa sonnee ci yéen. Su ma nee Yàlla ne yonent bi, man seen xol yi dagg, yéen ñii saaga ndey. Loolu loo ci man, loo ci man? Waaye nag ku texee di, ku ñeel texee di mooy am boobu ko toog, boobu comportement ko naan Yàlla nee na, yonent bi nee na nañ jub te yërëm jaamu Yàlla yi, jox leen seen ay àq yi leen Yàlla jox te xañu leen ko, bu leen leen ko xañ. Nit ki lu mu la bëgg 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 bëgg, lu mu la def sëriñ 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 sëriñ, na nga ko jàppee sa nawle. Am na foo xam ne bu fa àgg ak moom, bu ko ñooxu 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 ba xañ ko léppam, ndax Yàlla ci boppam ni ko bind xañu ko léppam, yow nga bëgg koo xañ léppam, loolu ab gor du ko def, as gor du def loolu. Ngeen ne kenn du ko wax. Sénégal ki yëpp 17 millions ngeen ne kenn du ko wax. Te kat li may wax ci kaw nii am na ñu koy wax ci suuf de, maa ngi jot ñu baree bare bare ñu ngi koy mun mun ci suuf, waaye amuñu ragal Yàlla ak wóolu Yàlla ak fit wutal la ñu mën ko yëkkati ci kaw. Ndax li ngay wax ci kaw dafay am njariñ, dafay am aspect pédagogique. Boo gisee sànq ma ne tëju bi Sëriñ Muntaxa di tëjoog Macky Sall, musiba lay jur ci yoonu murid, musiba lay jur ci diine ji, musiba lay yor ci réew mi, parce que fi réew mi toll la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu masa wax day am seede, même bu nekkee biir këram di wax, soxnaa ni seede naa Aïcha wala Khadija wala ñoom ñëpp kenn ku ne day am seede. Loolu moo tax ngeen mën a am ci biir li nga xam ne mooy xadis yi, ngeen mën a am, dégg nga maam, les sahih de Muslim ak ñeneen ñeneen, parce que dañ koy, parce que yonent bi Yàlla da koy tere, Yàlla da koo tere moom muy xam moom képp, wala muy jëf moom képp, wala muy xalaat moom képp. Yonent bi esclave la, Yàlla da koo tënk, mënta xalaat moom képp, mënta jëf moom képp. Lépp lu mu def Yàlla day fexe ba loolu nekk lu siiw, da koy wax ci kaw wala moo ko ci ëtt bi, même ci biir këram, ci intimité am sax buy jëf day am sa day am ay seede ci ay soxnaam, ñoom tam dañ ko nettali ëllëg, parce que référentiel la, Yàlla moo ko yónni pour que mu nekk ci école bi ñuy jàngee. Nit nag buy jàngale dafa war a fexe ba baatam neex, dafa war di wax ci kaw ñu di ko dégg, dafa war di wax ci ëtt ba, waaye tëju ci ay néeg ak Macky Sall nga ne yow njiit nga, déedéet. Déedéet. Serigne Touba daawul tëju, Serigne Touba daan wax ñëpp dégg, ci ëtt bi lay taxaw di wax li muy wax ñëpp dégg, su noppee dem yoonam. Su mënta wax ci ëtt day bind taalif, bind teg ñëpp jàng xam. Mësta tëjoo kenn di mun muni ak lu muy nëbb amul, ku ko wax waxoo dëgg. Serigne Touba lu mas a def lu ne fàng la, nëbbatuwul, làqatuwul, day dem ci mboolem wax ñëpp dégg, wala bu ko deful tëju. Lépp lu muy mun muni di ko tëju, da koy taalif, da koy bind ci ay xasida, ñëpp ñu tasaare ko, ñëpp jàng ko. Yow nga nekk fi ne yaa fi nekk Serigne Touba di mun muni di tëjoog Macky Sall ba noppi nag ngay bañ ko am xalaat bu xasee ba tëju kay nanguwoo wax nit ñi dégg luñ la waxal. Yow kuy mun muni ci ab néeg nanguwut a leeral li muy mun muni wax ko ci penc mi, lu ñu ko waxal ci penc mi moom bu mu ko weddi, ndax moom ci boppam moo dugal boppam ci ak lëndëm ndax bañ a leeral. Lu fi jar nag loolu, lu ko fi jar? Ke man duma ko miimal dara. Képp kuy tëju di mun muni tam jiite mbooloo, réew mi toll fi mu toll ngay mun muni te te mun muni gi xam nga fekk na ne woon sax dangaa aada woon doo wax ci mbooloo ak lu mënti xew doo wax ci mbooloo, ñu ne kat ah Yàlla ko bindul moom du wax ci mbooloo. Waaye kii mun muni ak Macky Sall tëju ba ngelaw du fa jaar, bu noppee mooy génn ci mbedd mi ci leneen loo xam ne jotewul ak loolu, mu ciy wax wax ju leer naññ.
Kon kay moom dafa am lu muy wax ak lu muy yëkkati, lu muy yëkkati. Léegi lan la seq ak Macky Sall? Loolu mooy question bi, that's the question. Lan la seq ak Macky Sall bay tëjee ak moom di ngun nguni? Loolu mooy coow li. Lan la war a seq ak Macky Sall lu gën a kawe yéen taalibe yi ko topp ngir Serigne Touba? Lan la war a seq ak Macky Sall loo xam ne yéen taalibe yi ko topp ngir Serigne Touba defalu leen ko ko? Lan la ko Macky Sall mënal lu ngeen ko mënalul yéen ci wàllu àdduna? Lan wax leen ma ko yéen. Moom su amoon ku muy tëju, yéen taalibe Serigne Touba yi la waroon di tëjool di diisoo yéen. Su amee ku muy tëjool, yéen la waroon doon, mais du Macky Sall. Ndax Macky gëmul Serigne Touba, gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, gëmul bisi penc. Macky góor jigéen ñi la gëm. Macky Sall franc-maçon la, góor jigéen ñi la àndal. Macky Sall mooy représentant góor jigéen ñi ak franc-maçon yi en Afrique de l'Ouest. Macky Sall góor jigéen ñi lay liggéeyal. Waaw, naka la Serigne Mountakha Mbacké di mën a lënkaloo kuy dundal góor jigéen ci biir réew mi? Seen xel du tey. Dañu waxante dëgg. Nañ waxante dëgg. Yàlla ngi wax ak ñun, xippi leen seen bët yi ngeen xool. Macky Sall ñaari yoon lañ dem ci assemblée bi, indi projet de loi, proposition de loi pour voter ko, pour daan góor jigéen ci réew mi. Macky Sall du ki dal. Ñu teg ci ay weer mu dajale ki nga xam ne mooy doomu George Soros, di Alexandre Soros, di góor jigéen bu mag. Macky dalal ko ci palais bi, ñu def seen soirée góor jigéen ci biir palais bi. Macky taxaw fa di jooytu ci moom, naan ko waaw, mandat yi dafa tuuti, il faut ñu yokk ko parce que limitation mandat yi, dégg nga maam, boo ko defee mënoo cee liggéey. Macky Sall lan la suñuy ay mandat joteel doomu George Soros bi nga xam ne moom Open Society di promouvoir góor jigéen ci àdduna bi, jël su fondation boobu nga xam ne George Soros moo ko créé, fondation George Soros, milliardaire, di promouvoir góor jigéen, di suuxat góor jigéen ci àdduna bi, jël fondation bi jox ko doomam bu ñuy wax Alexandre Soros, nga xam ne moo yilif sax Macron. Alexandre Soros ñëw Sénégal, Macky Sall dalal ko ci palais bi. Macky amul fu muy jooyee ay mandat yu gudd ak yu gàtt, jooyewu ko ci Sénégalais yi ko koy jox, jooyewu ko ci kenn, di ko jooyee ci kanamu góor jigéen bu dugg ci palais bi toog, ñu lekk seen i lekk góor jigéen, fecc ba mu neex leen ci palais bi. Macky jël micro di ko jooye naan ko damaa bëgg nga jàppale ba pour ñu yokk mandat yi. Kooku lu ko kooku góor jigéen boobu lan mooy yoonam ci suñu ay mandat ñun Sénégal? Ngeen ne réew mi ci réewum jullit la, Sëriñ Tuubaa tuddee Alaaji Maalik, góor jigéen moo ko dirigé, muy Alexandre Soros, di doomu George Soros, di patron wu Open Society. Open Society boobu moo ubbi beneen filiale bu nekk Dakar bu ñu tuddee OSIWA, Open Society Initiative in West Africa, OSIWA. Bu ngeen demee Fann Résidence, seen bureau yaa nga fa. Lu nekk Sénégal xam nañ ko, ñëpp lañ ko suy ko, di dugg Touba, dugg Tivaouane, dugg fépp, di ay mbootaayu góor jigéen, di saxal ngóor jigéen, di saxal pédophilie, ñu def seen ay milliards, di dugg Touba, dugg fépp, di financer ay ONG, di financer ay Sophie Gueye, di financer ay Thione Niang, di financer ñu ne. Am na jamono ñu fi financer waa Y'en a marre ay côté 2011 2012, leen préparé pour xeex bi pour dal ci ko Ablaye Wade. Oui, yeewu leen. Mafia yooyu ñoo nekk ci diine ji, infiltré lépp, islam amu fi. Ay góor jigéen ñoo téye l'islam bi, ñoo téye lépp, dugal seen ay milliards ànd ak Macky Sall. Ay góor ji, affaire góor jigéen la. Moo tax loi bi kenn du ko gaaw voté tant que fal leen Ousmane Sonko, kenn du ko voté ci réew mi. Loi bi bii daan góor jigéen, Ousmane Sonko dong nga mën a falu ñu voté ko. Ku fi nekkati góor jigéen ñu génn réew mi. Tant que Sonko faluwul, loolu du am. Moo tax ñuy xeex Ousmane Sonko. Ñoom seen système politique maraboutique boobu ñooy complot pour Ousmane Sonko bu mu falu, te askan wi yëpp Yàlla ubbi seen xol dugal ci Ousmane Sonko. Waxuma li may wax pour faral Ousmane Sonko, mais li may wax dafa am. Touba googu barki dem ba fa Macky Sall demee ba bi ñibbi ci guddi, dañ ne ko wuu Sonko Sonko, am na wala amul? Du man maa ko wax, loolu la Yàlla dogal. Man li Yàlla dogal dama koy nangu, du ma bañ mukk li Yàlla dogal. Yàlla du ne waaw mën a déet, du xalaatuma ko, dee ma ko gënal. Loolu la Yàlla dogal. Léegi lan la Mountakha ki Mbaye Sy Mansour ki ak Macky Sall di complot di teg contre Ousmane Sonko? Du sotti, du sotti. Li ma leen di wax, man waxantuwuma. Lépp lu ma fi wax, bu ngeen ko waxee gis. Man duma nekk kuy wax utuma buzz, nekkuma fi di wax pour di leen complexé loo, di leen wan ne damaa xam a déedéet. Li ma leen di wax du lu extraordinaire. Li ma leen di wax, ni ma ko xamee ngeen ko war a xamee wala ngeen xamee ko ni. Dama leen di fàttali li fi xew. Li ma leen di wax yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi suivre xam nañ li may wax ne am na. Donc waxuma fi lu extraordinaire, je ne suis pas un génie, duma un homme extraordinaire, duma borom xam-xam, déedéet. Damay nekk di nafar ak yéen, di leen wax li am, di génne fii, di génne fee, di wax connexion yi, di leen ngeen ci teg seen baaraam pour ngeen yeewu.
Pour ngeen yeewu, ngeen foog ne Sénégal gi dañ taxawee ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ngeen foog ne seen sago la, ngeen foog ne mais Sénégal dañoo pare pour dee pour Ousmane Sonko. Loolu ngeen foog ne Ousmane Sonko moo ko liggéey. Loolu bëgg-bëgg borom bi la, Yàlla moo ko bëgg, Yàlla moo am lu mu nar a feeñal ci réew mi, am ñu nar a toroxal. Mafia bi ci boppam la Yàlla nar a tas. Moo tax mu ubbi xolu jaam ñi ba ci biir Touba googu nga xam ne ñu bëgg Sëriñ Muntaxa lañ, pourtant dañoo bëgg Sëriñ Muntaxa, waaye li ñu bëgg Sëriñ Muntaxa yëpp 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 nag, buñ leen bëggee xañ bëgg-bëgg bi ñu am ci Ousmane Sonko, ñu am nuñ taxawee. Loolu Muntaxa Mbàkke xam na loolu, Macky xam na ko. Kon kay ngeen xam ne doolee Muntaxa Mbàkke mënta toll fenn doole Yàlla, ndax Yàlla moom bu nee kun fayakun rek moo ci topp. Bu Yàlla ne Ousmane Sonko la, Muntaxa bu dara. Ngay xool fi nga xam ne mooy Touba, nga xam ne mooy xolu bëgg-bëgg murit yi, Sëriñ Muntaxa nekk ca bopp ba, bëgg Macky Sall, wax ko ba ñëpp gis ko, muy defal Macky Sall lu ne ba ñëpp xam ko, ñëpp xam ne diggante Muntaxa Mbàkke ak Macky Sall. Waaye Muntaxa Mbàkke mënta muusa ko Macky amul doole gu toll ne li Yàlla bëgg ne Ousmane Sonko la. Muntaxa Mbàkke lem loxo Yàlla, fexe ba nit ñi duñu bëgg di Ousmane Sonko, bëgg Macky Sall, mënu koo am ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënu koo am. Nga xam ne kon lii mbiru Yàlla la, Yàlla ci boppam mooy sot. Li ma leen di wax su amul ngeen ne ma amul. Barki démb la fa Macky Sall dem guddi di làqatu, bëgg a yoros ndol ndànk, ñëw wax ak Muntaxa Mbàkke, génnaat ndànk, xale ya kar ko, waa dëkk ba yëpp génn, wuu wuu wuu, Sonko Sonko. Ma ne ñoom lu leen wax ne Macky Sall gi sax ñu koy wax Sonko Sonko, loo ci man? Pourtant Ousmane Sonko nee na man du ma politique Touba. Buy dugg Touba day summi dàllam, buy dem ci jàkk ji day summi dàllam. Ba mu ñëw ñaan ko Sonko, mu leen bu fekkee wax Sonko da leen wax jërëjëf Serigne Touba, summi ay dàllam, dugg ci jàkk ji, teggin, am yar, am teggin. Waa parti am Pastef mu leen bu leen fa wut permanence, comme sëriñ bi day bañ ko fi politique, bu leen fi def politique ci biir Touba. Bu ngeen politique ngeen ko defee Mbàkke, permanence bureau Pastef bu leen ko def Mbàkke Touba, dem leen ca Mbàkke ngeen defee ko. Pourtant waa Macky Sall ña nga yor seen bureau biir Touba, Abdoulaye Wade yor bureau biir Touba, mu sëñ Muntaxa Mbàkke du ci wax de. Mais ñi muy waxal ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg a xeex, te Ousmane Sonko xeex ko mooy xeex Yàlla, ndax billahi wallahi wataalaahi Yàlla moo ko yónni te Yàlla lay liggéeyal. Ku ko xeex Yàlla dal ci sa kaw. Amul Muntaxa Mbàkke keneen, ndax yow Muntaxa Mbàkke ak loo bari bari mbooloo ci réew mi, Yàlla moo ëpp doole, ndax mbooloo mi jëlewoo ko fenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba nga barsàq, jëlewoo ko fenn ci dul ki sa waajur bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ko jur nga barsàq, balaa ëllëg nga dem barsàq. 90 ans nga am, Yàlla mooy reyaat te lay rey. Kuy reyaate nag doo xeex ak moom, Yàlla lay rey de. Muntaxa Mbàkke yow laay waxal, Yàlla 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 du nit, da lay rey léegi yóbbu la barsàq. Moo sa bopp. Toppal Macky Sall nag nga xam ne moom gëmul Yàlla, gëmul Yonent bi, Iblis lay liggéey, safara la jëm directement, xam na ko. Nga ànd ak moom di laabi soo ko nasa ko nocc, da nga xam ne lépp dëgg la. La Yàlla ne ciix, billahi di nga xam ne Yàlla du nit. Bëgg la nag ak yërëm la ak ñeewantu la ak bañ musiba ëllëg Yàlla dal ci sa kaw, moo tax ma lay wax di yow Sëñ Muntaxa Mbàkke, dama lay baaxee di la ñeewantu. Dellul ci Yàlla, génn ci lii, dem ci askan wi nga xam ne yaakaar Yàlla ak bëgg àjjana ak bëgg Sëriñ Tuuba moo tax tey jii lii lépp am. Nga dellu ci askan woowi, ànd ak ñoom ci seen bëgg-bëgg, te muy bëgg-bëgg bu Yàlla gërëm, bëgg-bëgg bu rafet, nga ànd ak ñoom. Bu dul dëgg nag nga bañ caa ànd ak ñoom. Waaye ànd ak Macky Sall ci ay tappaleem ak ay njuuj njaañam ak ay damay pousse élection yi 2 ans ki ay troisième mandat ki ak rey gi mu rey nit ñeeg nervi yi mu jël ak alal ji réew mi yëpp, nga ànd ak moom toog ne patt jàpp sa njàmbur naan yëguma lu xew. Lu xew ci réew mi yëg nga ko. Renseignement généraux français ñoo lay informé yow sëñ Mountakha, li nga xam ci réew mi Macky Sall sax xamu ko. Renseignement généraux français yi nekk bi ambassade France ñooy informé Mountakha Mbacké lu xew ci réew mi xam na ko. Xanaa kay day am lu ko ñor ak lu ko ñorul, lépp la xam. Ma wax leen ko, moo leen gën a informé yéen ñëpp. Taalibe yi ñooy gën nag di fen, sëñ bi yëgu ko di ko layal. Yéen xamu leen sëñ bi li mu xam, xamu leen ko, xam na lépp. Waaw, man moom daanaka ku ma saaga Serigne Touba nga saaga, ndax lii may wax moom la Serigne Touba wax. Kon ku ma saaga rek xamal ne moom nga saaga, ndax bu ñëwoon lii ma wax lay wax. Ba muy dund ci dundam buur daaw ko jege, amul benn buur bu ko mas a jege. Ku nekk ku ne jéem nga ko jege mu lànk, mosu nangoo jege benn buur. Buur bu wax mu ne déedéet, ndax xam na li nekk ci nguur, xam na li nekk ci ger, xam na lu nekk ci lu xaraam, xam na xam na xam na. Serigne Touba dafa daan lànk tëju, du wax ak kenn, du duur boromam, di bind di taalif ak di wax ak nit ñi, moytu leen li dégg, moytu leen de. Yéen ngeen ñëw ne moom ngeen fi nekkal, taxaw nag mel ne Yàlla ak yàlli. Ni ngeen di doxalee ak ni Serigne Touba taxawoon, ku ko xool da ngay mel ne Yàlla ak yàlli.
Ngeen ne nag léegi loolu kenn du ko wax pour yee nit ñi, ngeen di nax nit ñi pour lan tàbbal leen safara. Déedéet, dañ leen di dimbali, gindi leen, yee leen ba ñu dell ca la nga xam ne mooy dëgg. Mais lii ak tappale la goo xam ne ànd koog Macky Sall di ko nasa ko nocc pour lan lor askan wi. Askan wi kenn du leen lor ndax alalu Yàlla la. Yéen waa Touba, yéen ñëpp laa wax, je suis solidaire avec vous. Maa ngi yéen ñoo ànd, yéen laa àndal. Am leen seen fulla, am seen fayda. Lii nga xam ne mooy vote yi di seen i xob, seen i carte, ngeen war a tànn ki nga xam ne moom ngeen bëgg mu jiite réew mi, ndax ci biir réew mi ngeen bokk. Bu leen ko kenn xañ, mel ni mbindeef mën leen ko xañ. Loolu Yàlla moo leen ko sédd. Réew boo ci nekkee da nga ciy am ay àq, am ci ay wareef. Àq yi mooy impôt yi ngeen di fay, àq yi mooy li nga xam ne dañ leen koy sëf, àq yi mooy yëpp yoo xam ne réew mi su ko soxlaa da ngeen ko koy jox. Waaye wareef yi tamit mooy da ngeen a am no àq yi mooy li leen réew mi war a defal, waaye wareef yi tamit mooy li ngeen war a defal réew mi. Te li ngeen war a defal réew mi mooy réew mi nga def ne man benn góor laa te benn jabar laa mën a am, mënuma am ñaari jabar, benn jabar dong laa mën a am. Mooy réew mi yëpp benn njiit moo ko mën a jiit. Te jiit googu, pour que njiit laayam dëgër, pour que ñu mën koo fal ci fal bu dëgër, il faut que Sénégal bu ci nekk bu pal ga jotee kenn ku ci nekk mën a génn taxaw ne man kii moo ma doy. Loolu diine moo ko jàngale. Lii ñu def nii diine moo ñu ko jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc la Yàlla yónni, ne ko maa la yónni, mu ñëw wax ko, ñëpp gëm ko, wala boog ñi ëpp gëm ko topp ko, mu nekk lu jóge ci Yàlla. Ñii weddi, ñii gëm. Ña ko weddi woon ñoo ko daggal jaasi ne ko génnal dëkk bi màkk, mu daw. Li ko Yàlla yónni yónni yëpp dafa daw génn màkk, bu ko defoon nañ ko rey. Mu jóge fa di ko suuxat, di ko suuxat ba loolu taxaw. Keroog bi mu génnee àdduna bàyyi fi saxaabatul kiraam bi, nuñ def? Naka lañ def? Dañoo taxaw waxtaan, def shura, waxtaan pour fal ku koy wutu ci yoon wi. Kañu fal nag, faluñu yonent, faluñu ku Yàlla yónni, dañoo fal président de la république la ñu fal, Seydina Aboubacrin Sadiq, président de la république ci boobu jamono. Faluñu ko, faluñu yonent de, du ndax moom du yonent. Xalif lañu fal, un calife mooy un chef d'état, moom la ñu fal. Kon kay ñoom jàngal nañu fal. Seydina Aboubacrin Sadiq chef d'état la. Mission bi yonent génne àdduna, ñoom donn wuñu nubuwa bi, donn wuñu risaala bi. Li ñu donn mooy dimension temporelle bi, mooy chef d'état bi, xel xalif kalif ba moom lañ donn ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu jaasi jóg na ci taxaw waxtaan, toog diisoo. Yonent bi jóge na fi, moom Yàllaa ko yónni, waaye ñun nag Yàlla yónni wuñu ñun. Ñoom dañuy waxtaan bu jubóo rek, pencoo rek. Bu pencoo amul rek, gat sa gat sa. Seydina Omar moom xam ngeen ko, Seydina Omar moom gat sa gat sa, une deux mu ne gat sa gat. Seydina Omar moom dafa tàng jëpp, gat sa gat sa, xiic mu gën a jaasi taxaw, gat sa gat sa rek, waxtaan ba jubóo, waaye kenn duñu imposer leen. Kon que ñoom jàngal nañu ne ñun dañoo war a diisoo. Lu tax Muntaxa Mbàkke du diisoo? Lu tax muy imposer nit ñi lu ne? Dafa gën saxaabatul kiraam yi, dafa leen gën. Dañoo xam ne dëgg. Kon kay tànn njiit, képp ku nekk ci réew ma tànn njiit, bu tànn jotee am nga sañ-sañu tànn. Waa Touba, waa Tivaouane nag, waa Casamance ci seen kenn ku ci nekk bis bi ñu war a tànn ku jiite réew mi, àq boobu kenn mënu la koo xañ, ndax loolu mooy tax nga nekk sénégalais. Ndax boo mënta fal président, bu ëllëgee mënoo ne baax na wala baaxul, dañ na la yow taxawel fee, ndax ba ñuy fal bokkoo ci. Kon yow bu baaxee bu baaxul sa yoon newu ci, amoo looy wax, tëjal saw làmmiñ, ndax ba ñuy fal dañ la yow faloo. Waaye boo falee nag, bu baaxee man nga ne ah, bokk naa ci ñi ko tànnoon démb. Su bonee tamit nga ne ah, maa ko tànnoon waaye rëccu naa ko, nga mën a wax. Waaye yow ñu bëgg laa xañ dina jafe-jafe say. Mais Macky Sall bu doon gañe Touba, Macky Sall bu ma mën a gañe Touba, daañu yokk Touba, yokk bureau de vote yi, yokk population bi, yokk carte électorale bi, yokk inscription yi. Dafa lay nokkasee nokkasa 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 nokkas ba sàcc élection yi bu ko mënoon, mais mënu ko am. Léegi comme mënta am Touba, bu yàq bu mujj bi dañ ko yàq élection yi, di ñu jël carte yi dugal fële. Léegi nee nañ dañ koy tuxal léegi yóbbu Mbàkke loolu, mais loolu du am. Loolu lañ bëgg, mais du sotti. Loolu mënta ne, mënta ne. Loolu daf ko mooy taal réew mi, mooy Sénégal tàkk jëppit. Ndax Touba 300 000 électeurs te dañ ko sous-estimé, dañ ko wàññi. Ndax lan? Xam nañ ne mënuñoo gañe Touba, waaye Touba 500, 600, 700, 800 000 électeurs mën na faa génn Touba. Man maa leen wax loolu, minimum 600, 700 000 électeurs am na. Dañ koo xaaj ci digg bi. 300 000 électeurs yi ñuy wax Touba ëpp na ko.
Mais comme mënuñoo gañe Touba, ñoo ci dugal ay galgal, laxas ko ba pour mu bañ a bari, ndax lu mu gën a bari ñu gën a dee teelu. Kon yeewu leen, gëm Yàlla, gëm seen bopp, jaamu seen Yàlla, bëgg seen réew, ñu àndandoo. Ku ñu wóolu ci réew mi ne moo ko mën a tabax, ñu fexe ba loolu mën a sotti. Buñ ci bañ suñu bakkan bi ak jaasi, buñ ci bañ xeex, buñ ci bañ deret tuuru, buñ ci bañ dara. Ndax lu ci lu yonent bi bañul woon pour diine bi taxaw, te diine ji islam bi lépp li muy gudd ko guddal, ku nekk du xulali baat rek, alxuraan jeg yëpp benn wàccuwaay dong la am, mooy dëgg taxaw. Gis nga alxuraan ji ci wax ak nit ñu baax ñi ak Sëriñ Tuubaa ak ya dara, loolu lépp boo ko tënkee tey ba nal ko, boo ko nalee pressé ko, leen dong moo ciy génn, mooy alxaq, mooy dëgg. Dëgg dong la alxuraan indi, indiwu dara képp képp. Waaw, kon loola buñ ko mënta xeex ñun, yonent bi li mu daan xeex moom la ñuy xeex de. Yonent bi dëgg la bëggoon a samp ba jël fi jaasi. Ñun ñii suñ dëgg gi ñu bëgg a taxawal ci réew mi, buñ ci mënta jël jaasi, donn wuñu yonent bi, donn wuñu benn nit bu baax, baaxuñu. Nañu jaral ñu jël jaasi xeex ak ñi bëgg lu bon samp ko ci réew mi, nañu xeex ak ñoom. Bu fi kenn tabaski, taluñu ko dara. Bu fi ubbi nañu ko taal, sànni lacrymogène, xar yëpp na dee ak borom daral yi. Sénégal gépp laay wax, rawatina Dakar, bu fi daral benn ubbi, daral bu fi ubbi nañ ko taal. Macky nag, boo amee police, gendarmerie, dajale leen ngeen sànni leen ci daral yëpp. Daral boo fi ubbi dañ ko taal, lu leer laa la wax. Am nañu assez de cocktail molotov, am nañu ay équipe ñu ngi préparé wu di entraîné wu. Daral bu fi ubbi dañ ko taal. Ku fi am sa xar bu ko dugal Dakar, yéen ñi commerce xar, ku am sa xar bu kenn jënd ay xar, bu kenn jël ay camion di chargé xar, bu benn xar jógee Mali, xar bu jógee Mali bala ngaa agsi Dakar la ñuy taal camion bi. Camion bu fi jógee Mali, frontière ba lañ koy taal, ci yoon lañ koy kar, wàcce chauffeur bi, taal oto bi, taal xar yi ci biir oto bi. Benn xar du dugg Dakar, waxantuma la ak bu jógee Mauritanie. Na leer, dañoo préparé, on a nos équipes. Camion bu jógee Mali ak Mauritanie naan day indi xar Dakar, ba bu duggee frontière du Sénégal, balaa agsi Tamba ñu taal ko. Lu leer laa leen wax. Bu rëccee Tamba, du romb Kaffrine, du génn Kaolack, dañ koy taal. Seen yéen Maliens, on vous dit, les Maliens, n'amenez aucun camion de moutons au Sénégal. Si vous amenez des camions de moutons au Sénégal, on va tout brûler. On n'a pas le temps cette année de faire la Tabaski. Vous êtes avertis, vous, nos frères maliens. Vous avez assez de problèmes, occupez-vous de ça. Que aucun mouton ne quitte le Mali ou un camion malien qui amène des moutons chez nous à Dakar ou au Sénégal. Si vous franchissez nos frontières avec des camions remplis de moutons, nous allons brûler les camions, nous allons brûler les moutons et tout ça parce qu'on n'a pas le temps de passer la fête de Tabaski. Nous avons un problème à régler avec Macky Sall, il faut qu'il dégage de ce pays-là. Il faut que ça soit clair. Je veux que vous coupez cela, que vous envoyez ça aux frères maliens et aux frères mauritaniens. Pas de moutons venant ni de la Mauritanie, ni du Mali cette année. Camion bu fi dugg, daral bu ñu fi teg, dem leen fa guddi sànni fa ay cocktail molotov, na xar yépp dee. Fii kenn du fi tabaski. Ousmane Sonko du nekk këram ñu tëj ko, te du dem du dikk, njabootam ñu tëj ko, réew mi di am jàmm. Bu ñu bëggee jàmm, nañ jaar ci yoon, teg dëgg réew mi ki dëgg. Kenn du fi am jàmm, kenn. Ousmane Sonko bu amul jàmm, kenn du am jàmm. Day leer. Seen tappale yi day bëgg a ëpp.